Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Oustaz Alpha. Waaw, maa ngi nii, pare naa. Bu fekkee yaa ngi fi, incha Allah ñu commencé. Jërëjëf. Waaw, léegi Oustaz Alpha, incha Allah dinaa la indil adilla yi léegi, waaye damaa bëgg ngir Yàlla balaa ñuy avancer nañ teg dawaabitul xiwaar. Mooy boo dugalee benn audio, danga may ma def benn audio nga déglu ko, nga defaat benn audio ma déglu ko, doo ko defaat beneen audio, comme ça tontu yi mën a leer ba pare, après wax ji mën a kii, incha Allah. Dégg nga? Jërëjëf.
Waxaat ci sa audio bi nga ne lii di ci al asmaa wa sifaat, melokaanu Yàlla ak lu jëm ci Yàlla ak fa mu yemoo ba xam mu ngi ci kaw wala mu ngi ci suuf, nga ne bokkul ci usulul aqida. Loolu nga wax, ndax yaa ngi firndeel loolu ba léegi wala?
Oustaz, ngir Yàlla buñ tashtit mawdu bi, danga maa laaj aqida yu wane ne Yàlla ngi ci kaw. Bàyyil bañ pare ci lii nga doog a wax ndax loolu dafa bokk ci usulul aqida wala nga retiré sa laaj bi, nga laaj ma lan mooy usulul aqida, après ñu doog a jàll ci sa laaj bi. Buñ def tashtitul mawdu, ngir Yàlla dimbale ma rek, lillahi wa rasul.
Waaw, bon, xam nga ci débat bi la bokkoon rek. Léegi yow, waa léegi tontu lu njëkk li, soo paree léegi foofu tamit lu ñu war a leeral la, parce que waruñu ko bàyyi noonu mu dem, parce que da ngaa naf yu ni bokkul ci usulul aqida, léegi bokkul ci usul yi. Léegi yow après, waaw, mën nga tontu nag ci lu njëkk li, soo paree après ñu dem ci loolu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Suñ mbokk mi Oustaz Alpha, ñi ngi dellu si tey ci waxtaan ci affaire ndax Yàllaa ngi ci kaw wala Yàlla nekkul ci kaw. Première chose bi nga xamante ne moom la wax keroog mooy ne Yàllaa ngi ci kaw. Indi na ay dalilam. Nee na premier dalilam mooy luy wane ne Yàlla wax na ne ci Alquran: a amintum man fi samaai, ndax da ngeen di wóolu mbugal ak ki nga xamante ne moom moo nekk ci kaw. Moom pour moom loolu mu ne dafa wane ne Yàllaa ngi ci kaw. Ñaareel bi, indi na xadisul jaariya. Ñetteel bi, indi na ilayhi yasaadul kalimu tayyib ak yu mel noonu. Nee na pour moom loolu ay adilla la sarixa. Ma ne ko déedéet. Laaj na ma bil muqaabil, naa ko indil benn dalil buy wane ne Yàllaa ngi ci suuf. Alors li nga xamante ne nii moom laa ko mën a wax mooy dinaa ko indil ay aaya comme ni ma ko diggee, ne ko bépp aaya bu ma indil buy wane ne Yàllaa ngi ci kaw, dinaa ko indil aaya bu mel noonu buy wane ne Yàllaa ngi ci feneen fudul ci kaw. Ñaareel bi, bépp xadis bu ma indil buy wane ne Yàllaa ngi ci kaw, dinaa ko indil xadis buy contre loolu, wane ne Yàllaa ngi ci feneen fudul ci kaw. Ñetteel bi, bépp waxu borom xam-xam bu ma indil, dinaa ko indil waxu beneen borom xam-xam bu mel ni kooku wala mu ëpp ko daraja buy wane ne Yàllaa ngi ci feneen fudul ci kaw. Balaa ñuy jàll ci ma indi dalil yuy wane ne Yàlla nekkul ci kaw, aaya yim indi dinaa fexe détruire ko ak samay argument yi nga xamante ne moom la ma borom xam-xam yi jox. Première aaya bi mu wax mooy a amintum man fi samaa'i. A amintum man fi samaa'i boobu noonu, li nga xamante ne moom laa ko ciy tontu moom mooy li nga xamante ne al imaamu Nawawi al Shafii ad Dimashqi indi na ko ci téereem bi mu tuddee Sharxu Saxiix Muslim. Téere Sharxu Saxiix Muslim boobu, boo demee ci volume 5 ci page 24, di nga gis imaamu Nawawi jëlee ci Qaadi Iyaad al Yaxsubi, mu ne qaala al Qaadi Iyaad: laa xilaafa bayna al muslimina qaatibatan faqihihim wa muhaddisihim wa mutakallimihim wa nuzaarihim wa muxallidihim anna alzawahir alwaridata bi zikrillahi taala fi lsama ka qawlihi a amintum man fi lsama laysat ala zahiriha bal hiya mutaawwalatun inda jamiihim. Qaadi Iyaad mu ne ba genre wax yu mel noonu du ne dañ koy jël ci seen zahir bi, waaye dañ koy ta'wil fa ñoñ mbooleem boroom xam-xam yi nga xamante ne lim na ko. Al imaamul Qurtubi ci tafsiram wax na ne a amintum man fi samaa'i qiila maanaahu, maanaa bi ñu ci jublu mooy Jibril, te moom mooy al malakul muwakkalu bil azab. Wala qiila maanaahu a amintum xaaliqa man fi samaa'i, ndax da ngeen di wóolu mbugalab ki nga xamante ne moom moo bind ñi nekk ci kaw. Kon lii ñaari boroom xam-xam la ñoo xamante ne wax nañ ci lu mel noonu. Aaya bi nga xamante ne mooy dajji wax ji, première aaya, Yàllaa ngi wax ci Alquran ci suuratu Nuur ci aaya 39: wallazina kafaru amaluhum kasarabin biqiatin yaxsibuhu zam'aanu maan xatta iza jaahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha indahu. Mu ne ñi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla, seeni jëf dafa mel ni sarab. Sarab xaw ma nu mu tudd ci olof, waaye mooy comme booy dox ci tali, affaire boobu ngay seen mel ni ndox. Mu ne ñi seen ko mel ni ndox, ku mar daf koy seen mel ni ndox, bu ñëwee ba foofu bëgg a naan du fa fekk dara, mu fekk fa Yàlla. Kon est-ce que dañuy wax ne foofu Yàlla moom moo fa nekk, comme ni mu waxee man fi samaa'i fii, mu ne fa wajada Allaha indahu, ñi fekk Yàlla foofu noonu. Ñaareel aaya bi nga xamante ne moom laa koy indil mooy aaya bi Yàlla wax yonentu Yàlla Muusa ci suuratul Qasas ci aaya 30.
Fi mu koy waxee ne falamma ataaha nuudiya min shaati il waadi al aymani fi lbuqaati al mubarakati min alshajarati an ya Muusa inni ana allahu. Yàlla mu ne yonentu Yàlla Muusa bi mu demee ba ci buqaatul mubaraka bi nekk ci shaati il waadi al ayman, Yàlla daf ko ne yow Muusa, man maay Yàlla, man la Yàlla. Alors bu fekkee dañuy jël ci zawahir aaya yi comme niñ jëlee zahiru amintum man fi samaa'i, zahiru aaya bi daf ñuy wan ne Yàlla mu ngi foofu ci buqaatul mubaraka ci waadi boobu noonu. Te aaya bi yemul foofu, waaye dafa continuer bi ko Yàlla waxee ne inni ana allahu rabbul alamin wa alqi asaaka falamma ra'aha tahtazu ka annaha jaanun wala mudbiran. Muusa daal di ëlbatiku pour daw, Yàlla ne ko aqbil wala taxaf, jege sil wala doxal ñëw te bul ragal, innaka minal aminin. Bu fekkoon ne Yàlla mu ngi ci kaw, comme daf ko naan izhab wala taxaf, waaye daf ko ne aqbil, te aqbil ki ngay woo nga koy waxat, ki nga jàkkaarloog, damiru mu xaatab boo xamante ne ki nga jàkkaarloog la. Comme aaya bi dafay wane ne Yàllaa ngi ci kaw. Ñaareel aaya bi, Yàllaa ngi wax ci alquran mu ne wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, ci biir suratul waqia. Ñun ñoo ko gën a jege, maanaam roxo buy dem bay génn àdduna, Yàlla nee na man maa ko gën a jege, waaye mënu leen ñoo gis. Bu fekkoon ne nekk gii ñi Yàlla nekk nit ñi ci xam-xam la, xam-xam kenn du ko gis, jëmm la ñuy gis. Ñetteel bi, Yàllaa ngi wax ci alquran mu ne, wala xaaral ma yemale ko fii, après ma def audio ci wax ci kiyam bi, xadisul jaariya. Alors wax ji mu wax ne nag xadisul jaariya bi, maa ngi jéggalu, audio bi dafa tontu bi dafa jeexutoon moo tax. Usulul jaariya, xadisul jaariya, li ma ko ci tontu mooy li nga xamante ne ni boroom xam-xam yi tontu nañ ci. Première bi mooy lafzu xadis boobu noonu man nanguwuma ko, te li tax mooy am naa yeneen lafzu yu gën a wér lafzu boobu noonu, boo xamante ne ñëw na ci musannaf bu Ibnu Abi Shayba, ñëw na ci musannaf bu Abdurazaq, ñëw na ci musnad bu imam Ahmad, ñëw na ci yeneen téere ci ñu jëlee ko ci saxaaba yu bëri. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama dafa laaj jaariya bi ne ko hal atashhadiina an laa ilaha illa allah, ndax seede nga ne amul benn buur bu dul Yàlla. Kon ma jàpp ne lafzu bële man pour man nanguwuma ko, lafzu bi ma nangu te mu gën a dal sama xel te ma gën a wóolu waxam mooy ndax seede nga ne amul benn buur bu dul Yàlla. Loolu la yonentu bi laaj jaariya bi ci xadis yi ma la wax, te mën naa joxe numéro xadis yi ak page yu ñu nekk ak volume yi mu nekk. Ñaareel bi, al imaamu Sindi keroog indi woon naa ko. Al imaamu Sindi ci xaashiyaam ala sunani nasaa'i mu ngi ciy wax ne qawlu nabii sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee jaariya bi ayna allah, mu ne maanaahu qiila maanaahu ay jihatin fii ay jihatin yatawajjahu almutawajjihuuna ila Allahi taala, ci ban xibla lay ñi jublu ci Yàlla di jublu. Te waxam ji mu wax ne fi samaai ay fi jihati samaai yatawajjahuun, mu ne wal matlubu maarifatu an taarif an taatarifa bi wujudihi taala la isbaat al jihati. Mu ne imaamu Sindi ne li nga xamante ne moom la ñuy sàkku mooy mu saxal ne Yàlla nekk na, waaye pas pour mu wax ne Yàlla am na barab. Ñaareel bi, al imaam as-Suyuti moom tamit indi na ci sharxam bi mu def ci sunanu Nasaa'i ba léegi, imaamu Suyuti di wax ne qaala Nawawi, imaamu Nawawi wax na haada al xadis fiihi mazhaban, wala haada al xadis min ahadisi sifaat, xadis la ci xadisu sifa yi. Mu ne wa fiihi mazhaban, ñaari mazhab ñoo ci am. Ahaduhuma al imaanu min gayri xawdin fi maanaa, mooy nga gëm loolu sans pour autant nga xuus ci biir maanaa yi. Ñaareel bi, te nga gëm ne Yàlla amul dara lu niroog moom. Wa tanzihuhu min simaatil maxluqin, nga sellal Yàlla ci bépp melo bu niroog meloy mbindeef yi. Mu ne loolu noonu nag nga xamante ne borom mazhab boobu ne wax nañ ko. Ñaareel mazhab bi nag mooy ta'wil ko bi maa yaliqu bihi, mooy nga ta'wil wax ji, mooy comme ni nga xamee ne imaamul Qurtubi def na ko ci tafsiram ci amintum man fi samaay boobu ne qiila maanaahu a amintum xaaliqa man fi samaay. Lii nii moom la borom xam-xam yu bëri wax, moom la jumhurul ulama yi wax, te man ci lii laa nangu te lii laa gëm, lii mooy sama aqida. Jërëjëf, maa ngi déglu waa ji pour mu indil ma yeneen dalilam. Bokk na ci dalil yi ma koy indil pour wax ko ne Yàllaa ngi ci suuf ba léegi, xadis bi nga xamante ne nii mu ngi ci saxiix Muslim, nekk ci saxiixul Buxaari, nekk aussi ci Fatxul Baari. Boo delloo ci Fatxul Baari, moom mooy ci volume 1 ci page 90 ci xadis numéro 405. Boo delloo ci saxiix Muslim Saxiix Muslim, xadis bi lu mu wax? Aqrabu maa yakunu al abdu min rabbihi wa huwa saajid. Bokk na ci luy jaam bi di gën a jege Yàlla mooy buy julli ba sujjoot. Kon xanaa dañuy wax ne kon Yàlla ci suuf la nekk, moo tax bu jegee mu gën koo sujjoot, bu sujjootee mu gën koo jege. Boo delloo ci Fathul Baari ci volume 1 ci page 509 ak ci volume 1 ci page 508, imaamul Hafiz Ibnu Hajar indi na jëlee ci imaamul Buxaari, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne, te loolu mu ngi ci Buxaari, mooy ci hadis numéro 405 afwan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jaam bi bu kàbbaree di julli, Yàlla mu ngi ci digganteem ak xiblaam. Jaam bi bu kàbbaree, Yàlla mu ngi ci digganteem ak xiblaam. Kon hadis bi dafay wane ne Yàllaa ngi ci suuf, nekkul ci kaw. Maa ngi déglu boroom xam-xam bi mu wax incha allah.
Salaamaaleykum Baye. Man waxuma la nga radd samay addil la. Samay addil la dafa leer naññe. Man li ma la wax mooy yow nga indi say argument balaa ngay radd samay addil la, indil say argument ba pare. Parce que yow ba léegi indeegoo argument yu wane ni Yàlla mu ngi fépp. Benn aaya nga fi indi woon, te aaya boobu li mu la ci wax leer na. Balaa nga naan da ngay détruire sama argument, indil say argument ba pare yu wane ni Yàlla mu ngi fépp wala mu ngi ci suuf ba pare. Soo paree nag ñu doog a dem. Mais pour nga détruire sama argument, man soxla ma ngay détruire sama argument ci sa xel. Waaw, léegi même bu fay am na borom xam yoo xam ne jàpp nga dañ koo dindi, yow indil ma say argument ba noppi. Soo paree nag ñu doog a débattre ci ku nekk sa argument.
Waaw, bismillah. Seetlu naa ne borom xam-xam bi, suñu ustaaz Alpha bi, dafa bëgg a jël débat bi kii ko feneen, waaye amul problème, dinaa ko topp fi mu bëgg. Sama premier argument ci wax ne Yàllaa ngi ci suuf mu ngi ci suratu Nuur ci aaya 39. Yàllaa ngi wax ne wallazina kafaru a'maluhum kasarabin bi ghi'atin yaxsibuhu zam'aanu ma'an hatta iza jaahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha indahu. Ñi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla dafa mel ni ku mar koo xamante ne dafa gis saraab ci kaw yoon, mu foog ko ndox, bu demee foofu du fa fekk dara, mu fekk fa Yàlla. Buñ jëlee zahiru aaya bi, Yàllaa ngi ci foofu. Yàlla fépp foo gis saraab rek Yàlla moo fa nekk. Ñaareel xujja bi mooy falamma ataaha nuudiya min shaati il waadi al aymani fi lbuqaati almubarakati min alshajarati an ya Musa inni ana Allah. Mu ngi ci suratul Qasas ci aaya 30. Moussa dem ci shajar ci buqaatul mubaraka, Yàlla melal buqaa bi ne min shaati il waadi al aymani, ci côté ndeyjoor. Yàlla oowee ko fa ne ko yow Moussa, man maay Yàlla. Buñ jëlee zahiru aaya bi, Yàlla mu ngi ci suuf. Ñetteel bi, Yàllaa ngi wax ci alquran mu ne walillahi almashriq wal maghribu fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. Fépp foo jublu ci suuf si, fépp foo jublu Yàllaa ngi ci suuf, Yàllaa ngi foofu. Ñeenteel bi, Yàlla yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci xadis mu ne jaam bi bu kàbbaree di julli, Yàllaa ngi ci digganteem ak xiblaam. Maanaam jaam bi bu kàbbaree, xadis bi mu ngi ci Buxaari. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci xadis bu nekk ci Muslim ne jaam bi fi muy gën a jegee Yàlla moom mooy bu sujoodee. Jaam bi fi muy gën a jegee Yàlla mooy bu sujoodee. Buñ demee ci zahiru aaya bi comme ni mbokk yi di demee ci zahir, Yàlla mu ngi ci suuf. Bi ci topp bi ma fàtte woon, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci xadis bi nekk ci Muslim ci numéro xadis 2569 ne jaam bi yowmal qiyaam dina ñëw, Yàlla wax ko ne xanaa yëgoo ne sama jaam diw feebar na, seeti woo ko? Xanaa xamoo ne boo ko seeti woon di nga ma fekk foofu? Ama alimta annaka law udtahu la wajadtani indahu. Buñ demee ci zahir yi comme ni ñuy demee ci zahir bi, aaya bii nii daf xadis bi dafay wane ne képp ku feebar, moo xam ci këram wala ci hôpital, boo demee di ko seeti da nga fa fekk Yàlla ci côté lal bi mu toog di ko wéttali. Maa ngi jéggalu de, billahi dafa am kii yu bëri daf may rëcc parce que noté moom moo tax. Ñeenteel bi, te yaakaar naa moom moo ci mujj sax, mu ngi ci suratu Nisaa yi aaya 100. Suratu Nisaa yi aaya 100, Yàllaa ngi wax ci alquran mu ne wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu lmawt faqad waqaa ajruhu ala Allah. Te bu fekkee dañoo jël zahiru aaya bi, képp ku génne di dem hijra Medina la jëm, comme dañuy wax ne Yàlla mu ngi Medina taxaw foofu di la xaar incha allah.
Saa waay, débat bi man ba léegi génnuma ko de. Yow yaa bëgg a génn débat bi di indi feneen. Dama ne nga indi say argument ba pare. Boo indee say argument ba pare, après ñun ku nekk ñu mu naq say argument. Mais man mënuma indi la ay téeméeri argument nga ñëw nga may waxee loo xam ne sa xel la wala yu mel noonu wala sa dégg-dégg.
Sëriñ bi, waxuma la sama xel ak sama dégg-dégg. Aaya alquran laa la wax, suratu Nuur aaya 39, xadisu Muslim xadis de 2569, xadisu Buxaari xadis numéro 405 ak xadisu Muslim, jaam bi fi muy gën a jege Yàlla mooy bu sujoodee, ak suratu Nisaa yi aaya 100 ak suratul Baqara fi Yàlla di waxee ne walillahi almashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. Loolu laa la indil, indilu ma la sama xel, ak suratul Qasas aaya 30. Peut-être da ngaa déggul li ma wax bu baax. Alquran la, du xelu Cheikh Baye.
Alhamdulilah, salaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Baye Niass, Li ma leen njëkk a xamal mooy su fekkee yow sa dégg-dégg bi nga déggee aaya, man loolu soxlawu ma ko, te yaakaar na tamit ñu nekk ci groupe bi soxlawuñ loolu. Dañoo soxla boo indee aaya nga wax ñu dégg-dégg bu ci borom xam-xam yi ak mu fassiru ni am, mais pas sa dégg-dégg yow. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy man dama la indil ay aaya yu leer naññ yu wane ni borom bi subxanahu wa taala mu ngi ci kaw asamaan, ak xadis yu leer naññ yu wane ni borom bi subxanahu wa taala mu ngi ci kaw asamaan. Yow aaya yu nga indi fii yëpp amul benn boo xam ne da cee tas reex na borom bi subxanahu wa taala mu ngi ci kaw asamaan. Amul benn aaya boo fi indi lu dul am na beneen tafsir bu ko mu fassiru ni firee lu bokk la ñu ngi koy firee. Aaya bi nga njëkk indi, walladina kafaru a'maaluhum ka sarabin ila axirihi, ba nga joxe foofu borom bi subxanahu wa taala day joxe misaal ci yéefar bi nga xamante ni moom dafa nekk ci kaw suuf di moy ba gis ay jëfam da koy séen rek mel ni koo xam dafa séen saraab. Xam ni koy wax olof mooy da ngay xool tali bu gudd bu sori, tali bi ci fa mu sore nga foog ni loolu ndox la, fekk du ndox. Bu ñëwee ba yegg si foofu nag ñu xam ni nag ndeke lu ñu doon jëf loolu dara amu ci, dara baaxu ci. Ñu fekk nag Yàlla dencal leen seeni jëf. Aay bi yaa bàyyi loolu lay firi. Demal ci tafsiru Tabari, demal ci tafsiru Ibn Kathir, demal ci tafsiru imam al Qurtubi. Li ma lay wax nii, te Qurtubi daa amoon ashariya, te yow ashariya nee nga ashari nga, te dafa wuuteeg yow nu di nga tafsiree aaya bi. Man bépp tafsir bu ma lay tafsir dama lay delloo ci borom xam-xam yi, dellu ci Ibnu Kathir, dellu ci Baghawi, dellu ci Ibnu Jarir at-Tabari, dellu ci kii Qurtubi, nga dellu ci ñu mujj ñu Nasiru Saadi, dellu ci al Cheikh Muhammadul Amin ash-Shinqiti. Gaa yëpp tafsir bii lañ ci am. Comme soo ma indilee sa tafsir boobu sa dëgg-dëgg bopp la, loolu dañ koy delloo. Comme firin bi yow kese yaa ko firi, lii waroon Yàlla mu ci kaw asamaan. Moo tax Ibnu Kathir sax ak ba mu ko indee ba pare dafa ne lii mu ngi mel ni borom bi subhanahu wa taala wax muy wax naan wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan manthura. Mu ngi mel ni borom bi subhanahu wa taala mu wax ni ñoom seen jëf yi nga xam ne dañ ko daan jëf ba yaakaar ni jëf yi jëf yu baax la, ba mu ñëwee ñun mu nekk ay ngelaw, nekk poussière naaw. Comme ñoom noonu lañu déggee aaya bi. Borom subhanahu dafa darbu misaal, nekkul ni dafa wax ni kuy dox di ñëw da ko fekk foofu, misaal la joxe. Yow kuy joxe misaal noo ciy déggee ni Yàlla muy foofu? Comme xanaa fu mu bàyyee ko fekk fa Yàlla, fu mu bàyyee ko fekk fa Yàlla, comme dafa dem ba egg doo ko fekk Yàlla. Comme lii rek ci xel rek moo lay war di tafsir di nga firee aaya bi, loolu warul, xeyru saxiix. Indil ma ay waxu borom xam-xam ci téere tafsir ñi nga xam ne noonu lañ ko firee. Loolu laa lay tontu ci aaya boobu. Maa ngi ñëw ci benn. Dama lay ñaan même ba ma pare lépp looy dugal nga dugg, même ma tontu benn par benn.
Waaw, salaamaaleykum sëriñ bi. Premier tontu bi nga tontu, may ma tuuti ma def ci benn taaqib ngir Yàlla. Da nga ma doon laaj samay adilla. Xam nga yow bi ngay indi sa amintu man fi sama yi aussi indiwoo li ci borom xam-xam yi wax, da ngaa indi noonu rek mujarradan. Léegi première bi indi nga borom xam-xam, léegi man tamit xaaral ma dellu la ci borom xam-xam yi. Sa première aaya bi nga ma indil, Imaamu Nawawi ak Qaadi Iyaad dàq nañ ko. Waaleykum salaam. Parce que nee nañ bépp aaya boo xamante ne nii ñëw na ci zahir bi, Imaamu Nawawi mooy wax, bépp aaya jëlee ko ci Qaadi Iyaad ci volume 5 ci page 23 ci Sharhu Nawawi ala Muslim, mu ne bépp aaya boo xamante ne zahir bi ñëw na ne Yàlla ngi ci kaw, mu joxe ci misaal aaya bu mel ni a amintum man fi samaa'i an yaxsifa bikumul ard ak yu mel ni moom, mu ne laysat ala zahiriha bal hiya mutaawwala. Kon yow Qaadi Iyaad uutee naag yow ci li nga wax ne boroom xam-xam yëpp dañoo wax ne Yàlla ngi ci kaw. Imaamu Nawawi uutee naag yow ci li nga wax ne boroom xam-xam yëpp dañoo wax ne mu ngi ci kaw. Ñaareel bi, xaddi aaya bi nga indi ba léegi, dellul ci Abu Hayyaana ci Bahrul Muhit ci volume 10 ci page 226 ci tafsiram, di nga gis ne daf da wax ne aaya bi majaaz la. Mu ne wa haza al majaazu wa qad haza majaazun wa qad qaama al burhaanu al aqli ala anna Allaha taala laysa mutaxayizan fi jihatin. Loolu benn la. Imaam Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari ci volume 13 ci page 413 dàq na wax jooju, jëlee ci Kirmaani ne bépp aaya boo xamante ne dafa wax ne ñëw na ne Yàllaa ngi ci kaw, duut lu ñuy firee zahiram bi comme yow ni nga ko firee. Kon man tamit mën naa laa wax ne yow firi xel ngay def, waaye borom xam-xam yi aussi man am naa borom xam-xam yu ànd ak man que ne dàq nañ sa wax jooju ak sa borom xam-xam yi nga indi. Léegi nag dangaa waxoon ne naa la indil aaya yuy wax ne Yàllaa ngi ci kaw, aaya yuy wax ne Yàllaa ngi ci suuf, nga ne ma dañoo darbu misaal, waaye ci biir misaal bi Yàlla wax ne wa wajada Allaha indahu, mu fekk fa Yàlla. Kon ndekete man duut ne damay firee ne sama xel laay firee. Te aaya bi nga indi ba léegi delloo nga ma ci Imaamul Qurtubi Imaamul Qurtubi ci boppam sa a amintum man fi samaa bi nga indi dafa wax ne maanaa bi mooy Jibril moom mi nga xamante ne moom lañ dénk mbugal. Mu delluwaat ci suuf waxaat ne maanaa bi moom mooy ñi nga xamante ne nii Yàlla mi bind ñi nekk ci kaw. A amintum xaaliqa man fi samaa. Noonu la ko imaamul Qurtubi firee ci tafsiram. Jërëjëf.
Ah, indi loo ma ab xadis bu leer buy tasriix ni Yàlla mu ngi ci suuf. Ba léegi indi woo ko de, ba tey jii indi woo ko. Man dama la indil yu leer tudd asamaan. Yow amoo bind boo indi mu tudd al ard wala mu tudd fii kulli makaan. Loolu amul. Ay ihtimaala rek ngay indi wala yoo xam ne sa dégg-déggu bopp nga ci am. Lu ma lay tontu ci xadis bi nga indi sànq, xadisu Muslim bu Abu Hurayra solo, nga ne borom bi subhaanahu dafa ne yabnu aadam, yabnu aadam maridtu falam ta'udni, qaala ya rabbi kayfa a'uduka wa anta Rabbul alamin. Qaala, gis nga yow nga indi foofu nga ne borom bi subhaanahu wa taala day wax ne yow doomu aadama feebar naa te seet si woo ma wala ziyaare woo ma. Mu ne borom bi naka laa lay seet see, naka laa lay ziyaare te yow yaay borom mbindee fi. Foofu borom bi subhaanahu wa taala ci boppam moom moo leeral ci boppam, moom ci boppam lu mu namm ci wax ji. Mu ne ama alimta, xanaa xamoo ni anna abdi fulaanan, sama jaam bii di diw, marida, feebar na, falam taudhu, ziyaare woo ko. Comme gis nga, comme fii borom bi subhaanahu wa taala ci boppam moo leeral ni nekkul moom ci boppam la ñuy ziyaara, mais dafa ne sama jaam bii di fulaan, sama jaam bii di Baay Ñas feebar na, waaye demoo nga ziyaara ko, demoo nga seeti ko. Comme loolu mënoo see jëlee ni Yàlla mu ngi ci suuf, wala nga ne Yàlla moom mooy seeti ku feebar ki ci jëmmam. Yàlla ci boppam moo leeral. Yàlla bi nga ne, bi nga tuumaal ni moom mu ngi ci suuf, moom la ñuy ziyaara wala moom moo feebar ñu ziyaare ko. Benn bi su fekkente nangu lool rek, yow da ngaa wasu borom bi sifaatu naqs, mooy da nga ne borom bi dafa meloo melokaanu manqué, te feebar melokaanu manqué manqué la, te borom bi kenn du ko melal melokaan boo xam ne dafa sikk. Comme yow def nga ñaari erreur foofu. Su fekkee rek di nga ko firee moom mooy borom bi, moom mooy borom bi, nga ne yow doomu aadama feebar naa ziyaare woo ma. Comme yow saxal nga ni borom bi am na ayib. Ayib bi mooy lan? Mooy borom bi dafa feebar, dafa feebar ñu war koo ziyaara. Comme si lii rek mooy wane ne yow sa wax lii rek day màbb sa wax, ndax borom bi subhaanahu wa taala ñëpp dëppoo, xataa Abul Xasan al Ashari ñëpp dëppoo ni lépp luy melokaanu manqué dañ koy dàq ci moom. Loolu gisuma ñoo xam ne dañ cee wuute. Yow benn saxal nga, def nga lu gën a garaaw, yaa ngi doon saxal ni Yàlla mu ngi ci suuf ci xadis bi, nga def lu gën a garaaw, mooy nga melal borom bi melokaanu bu manqué, nga melal borom, nga ayibal borom bi, mooy borom bi day feebar, dañ ko war a ziyaar. Ñaareel bi moo wax la ni borom bi subhaanahu wa taala ci boppam moo leeral lan la namm ci wax ji. Mu ne xanaa xamoo ni sama jaam diw bee de dafa feebar waaye ziyaaroo ko. Comme fii amul lenn luy wane ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi fépp wala mu ngi ci kaw. Ma ñëw tontu.
Sëriñ bi, balaa nga may wax ne damaa wasfu borom bi sifaatu naqsi, damaa bëgg ngir Yàlla nga mottali firi xadis bi ba mu jeex, parce que xadis bi amut ci anna abdi fulaanan marida falam taud. Xadis bi amut foofu. Continuel xadis bi nga firil ko jaam yépp ñi dégg ko ba mu jeex, ngir Yàlla mottali ko. Jërëjëf.
Maa lay ñaan, yaa ngi wàcce boobu léegi, yaa ngi wàcce. Waaw, même ma tuuti, même ma tuuti, ma ni ma ñëw. Baay Ñas, gis nga xadis bi su ma ko continuer mooy da ngaa ayibal borom bi ci melokaan yu baree bare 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 bare, ndax amul lépp lu borom bi di wax lu dafa ne nangam naa, ah, def naa nangam te taxaw woo ma. Loolu lay firi, te borom bi amul kenn ku koy taxaw. Comme loolu soo ko firee Yàlla rek mooy da nga bëgg ne comme jaam bi war na mën a taxaw Yàlla, war na mën a indil soutien Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Comme loolu moom bu fa jéem a sax indi ay yeggalil xadis beeg ak yooyu. Xadis bi ci gàttal nu mu demee nii la: doomu aadama bi feebar naa, seet si woo ma. Su fekkente ni foofu da nga saxal ni Yàlla Yàlla la, Yàlla mu ngi ci suuf, comme boobu saxal nga ni Yàlla day feebar, loolu benn la. Beneen bi lan la wax? Mu ne doomu aadama nu tuddati, aajo woo naa lekk wala xiif naa, layoloo ma, maanaam mayoo ma ma lekk. Ba léegi boo saxalee loolu yaa ngi manqué li borom subhaanahu wa taala day xiif, te loolu amoo fenn foo ko teg. Comme li ma la bëgg a xam, beneen bi lu mu bëgg a wax mooy aajo woo naa ndox, joxoo ma ma naan. Comme yooyu yëpp bu ñu ko eggalee xadis bi ba mu jeex, yow bàyyi da ngaa melal borom bi ay melokaanu manqué yu baree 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 bari. Sëñ bi bul dëgër bopp. Fii xadis bi mënoo fii indi luy wane ni borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ci suuf. Borom bi subhaanahu wa taala ci bopp moo leeral, mu ne ko sama jaam diw de xiif na, Waaye joxoo ko mu lekk. Sama jaam diw de mar na, waaye joxoo ko mu naan. Comme foofu borom bi subhaanahu wa taala ci boppam moo ñëw leeralaat lu mu namm ci wax ji, ni jaamam la ci namm waaye du moom. Comme su fekkente ni saxal nga borom bi subhaanahu wa taala ni moom la, mu ngi ci suuf ci xadis bi, saxalal ni borom bi dafa day xiif, saxalal ni borom bi day feebar, saxalal ni borom bi day mar. Te lii yëpp ay melokaanu manqué la yoo xamante ni dañ koy dàq ci borom bi subhaanahu wa taala, kenn du ko saxal borom bi subhaanahu wa taala. Comme xoolal beneen boo sukkandiku, waaye du bii.
Yaa ustaaz, yaa ustaaz, yaa ustaaz, wax bu feebaree ñi koy dégg dañoo wér. Et alhamdulillah man feebaruma. C'est-à-dire xaaral ma leeral mbokk yi tadlis bi nga def fii ak talbis bi. Xam nga dangaa ñëw ba ci xadis bi nga firi ne Yàlla dafa wax jaam bi ne ko feebar naa seet si woo ma, nga tëb nga commencé di commentaire. Man xadis bi d'abord sax na parce que xadis bu wér la, mu ngi ci Muslim. Kon duwut ne man maa ko sos bay saxal Yàlla sifaatu naqsi ak lu ci mënti am. Walaw axastu alxadisa ala zahirihi, même bu ma jëlee xadis bi ci zahiram, ci Muslim laa ko jëlee, comme ni nga jëlee xadisul jaariya bi ci Muslim. Ñaareel bi, danga waroon na continuer firi bi baat par baat. Bi nga waxee ne ama alimta, ndax xamoo ne sa am na abdi sama jaam diw fulaanan diw marida feebar na falam taudhu seeti woo ko. Aleykum salaam. Ama alimta, ndax xamoo ne annaka naka yow law uttahu boo ko seeti woon la wajadtani indahu, ding ma fekk foofa. Xam nga Yàlla waxul ne law uttahu la wajadtani kuntu maridan. Yàlla waxul ne boo ko seeti woon di nga ma fekk ne man maay ku feebar ki. Déedéet, daf ko ne di nga ma fekk foofa. Lii laa bëggoon ngir Yàlla nga mottalil ko jaam yi lil amaana al ilmiya, mu génne ci sa làmmiñ mu leer. Bu fekkee xadis bi am na ci Muslim 2569 ci biir saxiix Muslim nga wax ko, bu amut nga wax. Ngir Yàlla leeralal nit ñi, firil xadis bi lettre à lettre comme ni ngay firee xadisul jaariya lettre par lettre ba mu jeex, bul tëb dara. Jërëjëf.
Amaa wax bi nga ne imaamul Qurtubi rahimahullah dafa wax mu ne amintum man fi sama, ñu ne wa qiila al Jibril. Imaam Qurtubi dafa nekk koo xamante ni buy firi tafsir day indi waxuñu ci ñëpp wax, mais ba muy tarjiix xool la tarjiix, dafa njëkk indi tafsir Ibnu Abbas. Ibnu Abbas saxaabi la, kooku rek tafsiram doy na, kooku rek tafsiram doy na. Ibnu Abbas la ko firee amintum adaba man fi sama, ndax da ngeen di wóolu mbugalu ki nga xamante ni moo nekk ci kaw asamaan. Imaam al Qurtubi ci boppam ñëwaat, yow dalaa tontu, yow bàyyi, yow mi gëm ni Yàlla nekkul ci kaw asamaan, mu ne la lii luñ ci namm moom mooy fawq, moom mooy ala. Mu ne misla qawlihi taala fa siiru fil ard, ay ala al ard, fawqa al ard. Comme Ibn al Qurtubi ci boppam lu mu mujj a tarjeex moom mooy borom bi subhaanahu amintu man fi sama, mooy borom bi subhaanahu muy ci kaw asamaan. Damal dellu ci tafsir bi, bul jël tafsir nga indi loo soxla rek nga bàyyi leen li nga soxla. Qurtubi day ñëw wax indi lu ci nit ñi wax, tafsir lu ci ñëpp wax. Su indee lépp nag moom day tarjeex ne qultu, moo tax ba muy wax dafa ne qultu, noonu la ko waxee. Qultu boobu nag muy wax mooy wane ne moom loolu la tarjeex. Mu ne aaya bi foofu lu muy firi moom mooy mbugal ki nga xam ne moo ne kaw asamaan. Mu dafa mel ni waxu borom bi subhaanahu wa taala fa siiru fil ard, mu tudd fil ard mu namb ci fawqal ard, mooy ci kaw asamaan. Comme bu dee Qurtubi nga wax, Qurtubi li nga wax waxul loolu. Qurtubi dafa xikaaya, dafa indi waxu ñoo xam ni nee nañ Jibril la, te am na ci achaira yu wax loolu. Moom mu ñëw nag mu daal di tarjiix, mu daal di wax waxu boppam, mu ne qultu lii lu muy firi moom mooy mbugalu ki nga xam ni moom moo nekk kaw asamaan. Mu ne dafa mel ni borom bi dafa ne fii, waaye fii boobu day ñëw bi maanaa comme lu mu wax ci beneen aaya, mu ne fa siiru fil ardi ay alal ardi, ci kaw suuf. Comme loolu yaakaar naa loolu leer na nañu. Comme ba léegi Qurtubi firiwul aaya bi, dafa ne waqiila, dafa mel ni ma ne qiila nee nañu nangam, nee nañ, mais nee nañ ça ne veut pas dire que moom loolu la wax. Moom lu mu mujj wax moom mooy lii. Dellul ci tafsir bi nga xoolaat aaya bi. Booy wax nag amaana ilmiya dafa baax, da ngay indi wax yëpp, waaye bul daggaloo soxla rek nga bàyyi ko. Comme Qurtubi moom lu mu mujj a saxal moom mooy aaya bi lu muy firi mooy borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ci kaw asamaan, te indil naa la firnde bi mu ngi nii. Baye Niass, ba léegi maa ngi sa premier audio bi, ba léegi sa premier audio bi laa nekk di tontu.
Waaw yaa cheikhana, xaaral ma génnee waatal nit ñi quelques tadlisaat yi nga def. Al imaamul Qurtubi, tafsirul Qurtubi mu ngi nii te dinaa ko dugal léegi incha allah. Photo bi dafa indi ci volume 18 ci page 215, mu ne amintum man fi sama yaxsifa bikum al-arda fa idaa hiya tamur, mu def entre parenthèse mu def numéro 16, mu ne qaala Ibnu Abbas A amintum azaba man fi samaai in asaytumuuhu? Qiila wa qiila attaqdiru wa qiila taqdiruhu a amintum man fi samaai qudratuhu wa sultaanuhu wa arshuhu wa mamlakatuhu. Mu ne wa xassa samaau wala wa xussa samaau wa in amma mulkuhu tanbihan ala anna al ilaha allazi tanfudu qudratuhu fi samaai laa man yuazzimuunahu fi l ardi. Mu ne wa qiila huwa isharatun ila almalaika wa qiila ila Jibril wa huwa almalaku almuwakkalu bil azab. Mu def numéro 1, loolu kii def taxqiq moo ko def. Mu dem ci volume 18 ci page 216, mu ne qultu wa yaxtamilu an yakuna almaana a amintum xaaliqa man fi samaai an yaxsifa bikumul arda kama xasafaha bi qaaruun. Xoolal li mu wax fii, xaaliqa man fi samaai la wax, waxut allahu fi samaa. Fa ida hiya tamuur ay tazhabu wa taji wal muruur wal idraar. Wax ji fii la yem, wax ji fii la yem. Lii la Qurtubi wax, naa ko dugal photo yi léegi léegi. Li Qurtubi wax mu ngi nii, na ko boroom xam-xam yi wala ñi ñuy déglu ñëpp xool, comparé li ma wax ak li oustaz Alpha wax, ban moo ciy dëgg. Mu ngi nii, volume 18 page 215 page 216.
Amaa beneen bi nga indi wax Qaadi Iyaad, nga ne An-Nawawi moo ko jëlee ci moom, tudd nga page ak mujallad ak safa. Léegi li ma lay laaj moom mooy bàyyi delluwaatal ci même page bi ak ci même safa bi. Bàyyi lii da nga koy def, xalifa da koy def, da ngeen di jël wax ngeen dagg ko, doo leen eggali wax ji. Indi nga sa wax nga ne qaala imaamu Nawawi qaala alqaadi Iyaad laa xilaafa bayna almuslimina qaatiba faqihihim wa muhaddithihim wa mutakallimihim wa muqallidihim anna alzawahir alwarida bi dikrillah fi samaa bi qawlihi taala a amintum man fi samaai an yaxsifa bikum al ard, nga ne wa annahu laysat ala zahiriha bal mutaawila inda jamiihim. Bàyyi yeggalil wax ji, yeggalil wax ji. Mu ne fa man qaala bi ithbaati jiha fawq min gayri taxdid wala takyif min almuhaddithin walfuqaha walmutakallimin taawala fi samaa ay ala samaa. Dégg nga wax ji bu baax. Mu ne la li nga njëkk a wax, li nga dagg moom laa ñëw jokkale ko. Mu ne werante amul ci borom xam-xam yi, jullit ñi, seeni fuqaha ak seeni muhaddithun ak seeni waxkat, ni aaya bi nga xam ne moom moo feeñ fi samaay, loolu kat nekkul ci zaahiram, waaye dañ koy taawil. Mun indil la lan lañ war a taawil. Déglu bu baax ci fin bi lan la la wax. Mu ne fi samaay boobu dañ koy taawil ala samaa. Ndax yéen achaira yi da ngeen naan fi samaa, ñu ne ngeen ne fii firiwul ci kaw, yéen loolu ngeen di wax. Ñu bëgg a dàq seen wax jooju. Comme taawil bu Qaadi Iyaad nam mooy taawil fii ala, daf ko ala. Mu gën a leeral ni borom bi subhaanahu wa taala nag mu nga ca kaw asamaan, ca kaw asamaan wala juróom-ñaar. Comme taawil bu muy wax nekkul taawilu aaya bi ne borom bi mu ngi ci suuf, waaye taawil bu muy wax mooy taawil boo xam ne a amintum man fi samaay, man fi samaay, fii boobu la ñuy taawil def ko ala. Mooy li ma la wax sànq, fasiiru fil ard ala al ard. Niki noonu ñoom taawil bu ñuy wax moom mooy a amintum man fi sama, mooy ala, mooy ki nga xam ne moom moo nekk ci kaw asamaan. Comme dama lay ñaan ngir Yàlla, bàyyi beneen yoon booy liir ay wax na nga maan, na nga am tuuti amaana ilmiya, ngay eggali wax ji, nga bañ a indi sa wax, dagg sa wax, jàpp ni wax ji ñun duñ ko tiim wala duñ ko gis. Loolu da ngay nax sa bopp. Waaw, te maa ngi xaar nag nga tontu ma ci wax ji ma la wax. Man dama eggali wax ji ba mu sës, yow looy wax ci loolu? Waaye bul indi li nga soxla, demal nga indiwaat wax ji ma la wax, bu ma la delloo ci Qurtubi indi ko, te tontu ma li ma la wax ci waxu Qaadi Iyaad bii nga dagg, tontu ma ci. Immaa nga nangu ni da ngaa dagg wax ji, wala immaa nga nangu ni wax ji mu ngi feneen. Loolu tontu ma ci de, sama tontul du ma dem. Qurtubi dafa ne qultu wa yaxtamil, wa yaxtamil, xam nga la may wa yaxtamil ci arab, wa yaxtamil la la indil. Mais moom xoolal beneen bi ma la wax, dafa ne qultu, mu indi fa siiru fil ard bi, loolu demal nga indi ko, mu ne alal ard. Comme fii ihtimal la joxe, dafa ne wa yaxtamil, mais fee dafa ne qultu, mu indi wax ji. Moo lay wane loolu la tarjeex yaa bàyyi. Te du Qurtubi kese, lu tax ngay tënk ci Qurtubi? Damal Tabari, damal ci Ibnu Kathir, damal ci ñeneen ak damal ci Baghawi.
Damal ci ñeneen ñeneen nga xool tafsir luñ ci wax, te nga tontu ma ci waxu Qaadi Iyaad bii nga dagg, bii nga dagg jël ci lu la neex bàyyi lu ci des. Tontu ma ci, indil naa la wax ji ba mu mat sëkk. Tontu ma, immaa nga nangu ni da nga juum ci wax ji wala da nga ko dagg, ñu doog a dem. Man léegi dootuma mee yooyu, ñëw indi sab dagg wax ne lii la di wax fekk waxul loolu, ñu ñëw rek dem. De loolu wax nangu de, taxawal carrément da nga juum ñu dem. Waaye dama ne xadis bi dafa leer, borom bi subhanahu wa taala ci boppam moo wax amma alimta anna abdi fulanan. Kon su fekkee yow saxal nga ni Yàlla rek, saxal ni Yàlla am na ay melokaan manqué, la wajadtani indahu, xoolal muhaddisu luñ ko fi, loolu sawaab la, mooy ngëneel yi, ngëneelu Yàlla bi ngay fekk ci moom, ngëneel yi ngay fekk foofu. Ñun wax nañ la Yàlla nekk bu muy nekk ak jaam yi moom mooy bil ilmi wa sam'i wal basar. Loolu indi la ci loo xam ni lu leer naññ la. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala su fekkente ni yéen da ngeen a saxal mu ngi ci suuf, melal ngeen ko melokaan bu manqué, parce que ku nekk ci kaw di gis lépp, di xam lépp, di surveiller lépp, di xam ci ku nekk li nga ne, ku nekk lu mu la bëgg a defal mën na nekk ca kaw defal la ko, te yow ànd nga ak loolu, kooku lu muy doyee nekk ci suuf. Ku nekk ci suuf day fekk mu am fa aajo, ban aajo la fa borom subhaanahu def. Loolu melokaan bu mat la. Man tey su ma nekkoon fii ma nekk, xam yow Baye Niass ci li nga ne, fi nga nekk, li ma la bëgg a defal ma defal la ko, lan laay aajo woon dem fekk la fi nga nekk. Kon loolu da ngeen di xalaat rek même ci xel, comme képp ku ne borom bi mu ngi ci suuf, ñëpp xam nañu suuf, bu ñu waxee ci suuf rek lu gën a suufe rek, loolu dafa nekk, dafa fekk loolu melokaanu manqué la. Même ci doomu aadama yi sax da ngay gis koo xam ni bu ñëwee danaan man maa ngi dëkk ca kaw a kaw, wala man maa ngi tabax immeuble boo xamante ni 37 étoiles, 1000 étoiles, nit ñi di bàkkoo ci loolu. Comme nit doomu aadama yi sax xam nañ ni ku gën a kawe ci dëkkuwaay rek kooku moom moo gën a kawe ci martaba. Walillahi almathalul aala. Borom bi subhaanahu wa taala nag moom la ñuy darbul misaal bu gën a kawe kawe bi, moom borom bi subhaanahu wa taala. Comme loolu ci xel rek day wane ni moom borom bi subhaanahu wa taala pour ñu melal ko melokaan bu mat sëkk mooy faaw ñu nangu ni moom mu ngi ci kaw, bi zaatihi mu ngi ci kaw, waaye nag xam-xamam, dégg-déggam, gis-gisam mu ngi fépp, moom borom bi subhaanahu wa taala. Léegi nag li ma wax dafa leer, indi nga waxu Qaadi Iyaad ne Qaadi Iyaad moo wax, nga dagg wax ji, wax ji mottali naa ko, dem naa indi wax ji mottali ko, bal sax aks la wax, li nga wax contraire bi la wax. Moom dafa ne fii boobu dañ naan ala sama, moom taawil boobu la ci jublu. Indil naa la wax ji, liiral naa la ko, nangul ni da nga juum ci li nga wax, wala nga nangu da ngaa kuppati wax ji, wala nga indi ñu beneen wax bu leer buy wane ni moom loolu la ci namm. Il faut nga nangu benn ci yii, ma daw continuer débat. Leneen loo fi indi te nangu woo loolu du ma continuer, parce que lii dañ cee sonn quoi. Indi ay wax dagg ko nekk fii falsafa génn, nangu ni da nga juum foofu ba pare ñu doog a dem. Mooy keroog da nga taxaw fii nga ne ba mu ne xadis yaa jaariya ayna Allah, loo wax da nga ne yow doo jël riwaay, te riwaay yooyu moo gën a wër riwaay Ibnu Abi Shayba. Ibnu Abi Shayba ñëpp xam nañu Muslim la ñuy jiital ci téere Ibnu Abi Shayba, te riwaay bi moo la wax mu ngi ci Muslim. Yow nga ne doo jël riwaay yaa jaariya ayna Allah, mooy xadis yonent saa ba mu ne ndaw si ana Yàlla, mu ne ko mu ngi ci kaw, mu ne ko maay kan, mu ne ko man maay yonente bi. Nga ne yow bi ngay jël mooy riwaay bu ñëw ci Ibnu Abi Shayba nga daka dafa ne rek atashhadina an laa ilaha illallah, ndax yaa ngi seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu dëkk dul Yàlla. Te fàtt nga ne ay xadis bu ñëwee ci ay riwaay dañ koy jàmm, bu ñuy jamee turuq yi ñu daal di ci génne, comme luy wër mooy ayna Allah boobu day wër ndax ñëw na ci turuq yu wuute. Su ma la neexee man it ci xadis bi fekkee sa philosophie bi ngay demee yow bàyyi depuis boobu léegi naan man bii laay jël du ma jël bii, su ma neexee ma ne la man yaa jaariya ayna Allah bi laay jiital ci bi nga ne la wajadallahu la wajada xadis bi ibaara bi nu mu demee la wajadtani indahu bi nga wax ci xadisu maritu falam taud nii, su ma neexee ma ne bee laay jël xadisu jaariya bi. Comme lii moo lay won ni lii du dox, dañuy jël lu gën a wër ci ay xadis ñu jëfe ko, lu wërul ñu teg ko fee. Xadis yi nga indi yëpp xadis la boo xam ne day ñëw ci yeneen maana, ñëwul tasreex ba tey. Wallahi fii ba aduna di tukki, fii ba jant bi di so, doo ma indil xadis bu leer bu yonent salaam naan Yàlla mu ngi ci suuf, wala nga indil ma aaya bu leer bu war ne Yàlla mu ngi ci suuf, wala Yàlla mu ngi fépp, wala xadis bu leer bu war ne Yàlla mu ngi fépp. Fii ba aduna di tukki ba jant bi di so mu leer comme ni ma lay indilee ay xadis yi wane Yàllaa ngi ci kaw, indi ay asamaan, doo ma ko indil fii ba jant bi di so. Maa ngi lay xaar nag ci waxu Qaadi Iyaad bi ba tey bi nga toxal te du noonu, ba léegi maa ngi lay ci xaar. Nangul ni da nga juum ci li nga toxal du noona, nangul ñu doog a daal, ñu doog a jàll. Yaakaar naa mu ngi une heure temps yi dem lañu waxoon, léegi daanaka ñu ngi waaj a yegg ci 2 heures de temps waaw.
May ma ma tontu la, li nga dugal bëri na. Ma ne may ma ma tontu la, li nga dugal bëri.
Moo taawilee ah amintu man fi sama, nan ngay def ak yeneen yi?
Yeneen aaya yu leer yi, yeneen xadis yu leer yi, irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Xadis bii nga xam ne dafa tàqale Yàlla borom, yonent bi dafa tàqale diggante fu mbindee fi nekk ak fu borom bi subhaanahu wa taala nekk. Dafa ne yërëm leen ku nekk ci kaw suuf, ñu nekk ci kaw suuf. Gis nga, yërëm leen ñu nekk ci kaw suuf, mu wax mu génnee borom bi foofu ne ku nekk ci kaw asamaan yërëm leen. Comme fi yonent bi dafa def tafriq diggante mbindee fi fan la ñu nekk ak borom bi fan la nekk. Mu nekk xadis bu leer naññ. Su fekkee yow amintu man fi sama boobu rek ngay téye di ci wax naan Qurtubi nang ngay def ak yeneen adilla yu leer yi ak yeneen ahadith ak i ayat yu leer yu sarih yu ñëw di wax fi sama. Fekkee boobu nga taawil, naka ngay taawilee lii? Te ba léegi maa ngi lay xaar ci waxu Qaadi Iyaad bi. Mooy imaamul Qurtubi ak Qaadi Iyaad lu gën a wër ci ñoom mooy Yàlla waxuñu Yàlla mu ngi fépp. Loolu doo ko dooma indil fu Qaadi Iyaad ak Qurtubi waxee Yàlla mu ngi fépp, loolu doo ko indi. Qurtubi buy tafsir da indi wax yu ci ñëw yëpp, indi ihtimaal yu ci ñëw yëpp, su paree nag mu tarjeex. Ba tey doo ma indil Qurtubi ak Qaadi Iyaad fu ñu waxee ni Yàlla mu ngi fépp. Loolu tamit maa la ci xaar.
Xaaral ñu ñëw jàppaat suñu ustaas bi ci ay tadlisaatam. C'est-à-dire dinaa ko dugal léegi li nga xamante ne nii wax nga ko ci Sharh Muslim. Booy wax bul jàpp ne yow kenn yaa am téere bi, nit ñi yor nañ ko. Imaamul Nawawi indi na ko ci Sharh Muslim ci volume 5 comme li ma wax. Mu ne bal mutaawalatun inda jamiihim. Mu ne fa man qaala bi isbaatil jiha, maanaa ñi nga xamante ne dañoo wax pour saxal jiha. Xam nga sànq wax na le am na ñuy dàq jiha, am na ñuy saxal jiha. Ñiy saxal jiha mooy ñi nga xamante ne mujassima lañ. Fa man qaala bi isbaatil jiha, waxut innahum qaalu bi isbaatil jiha de, déedéet. Fa man qaala, ci ñi nga xamante ne nag ñi ngi wax ne bi isbaatil jiha comme mujassima yi, mu ne jihatul fawq min gayri tahdid, ñi nga xamante ne dañuy wax jihatul fawq te waxuñ exactement ban place la, wala takyif min al muhaddisina wal fuqaha wal mutakallimin, mu ne ta awwala fi samaai ay ala samaai. Lii Qaadi Iyaad daf ko indi pour explication istisna, pour wax ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy saxal jiha bokkut ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko dàq. Te dinaa la ci indil ay exemple. Ay ala samaai maanaam mu ngi ci kaw, waaye waxuñ exactement ci kaw, ci côté ndeyjoor wala ci côté càmmoñ. Mu ne wa man qaala min dahmaai nuzzaari wal mutakallimin wa ashaabi tanzihi, laaxis jayidan, bi nafyi l xaddi wa istixaalati l jihati, ñi nga xamante ne dañuy dàq dayo ak place exactement. Mu ne fii xaqihi subhanahu wa taala ta'awaluha tawilaat bi xasabi muqtadaha, ñooñu tawil nañ ko ay tawilaat ci nu dëppoog nu mu mën a jël. Mooy comme li ma dugal te imaamul Qurtubi def ko, mooy ne a amintu man fi samaa ay xaaliqa man fi samaa yi, ñooñu dañoo dàq jiha ci Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne ci mujassima yi ñoom saxal nañ jiha waaye amul takyif, ñoom nee nañ Yàllaa ngi ci kaw waaye xamuñ ndax ci côté Japon la nekkee wala ci côté Sénégal wala ci côté Mauritanie. Waaye nag am na ñoo xam ne ci munazzihuna yi, te ñun ci lañ bokk, mooy dañ ne Yàlla amul jiha exactement bu mu nekk. Xaaral ma indi la ci benn exemple boo xamante ne alxaafis Ibnu Hajar al Asqalaani moom moo ko indi ci biir Fathul Baari. Demal ci Fathul Baari ci volume 13 ci page 412. Xaafis Ibnu Hajar al Asqalaani jëlee wax ci Kirmaani, mu ne qawluhu fi samaai, qawluhu fi samaai, laaxis jayidan, zahiruhu gayru muraadin iz allahu munazzahun an alxululi fi lmakaani, lakin lamma kaanat jihatu aluluwi ashraf min gayriha adaafaha ilayhi isharatan ila aluluwi zaati walsifati wa naxwi hada. Lii la xaafis Ibnu Hajar al Asqalaani wax, jëlee ko ci Kirmaani. Mu ne wax ji ñuy wax fi samaa'i moom daf ko taawil complètement ne duut ne zahir bi lañ ci namu, mooy comme li Qaadi Iyaad wax, a amintum man fi samaa'i wa naxwihi, dañ koy tawil. Waaye am na ñoo xam ne ci mujassima yi comme ñoom Ibnu Xuzayma ak ñu mel ni ñoom, ñoom dañuy saxal jiha min gayri takyif. Xaaral ma indi laal la beneen xaafis, alxaafizul Bayhaqi ci Asma wa Sifaat ci volume 2 ci page 287 ci xadis numéro 849. Di nga gis mu indi wax ci ñaan bi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon ñaan, allahumma antal awwalu fa laysa qablaka shay wa antal axiru fa laysa ba'daka shay, boobu te mu nekk ci Buxaari. Imaamul Bayhaqi wax ne wa antal baatinu fa laysa dunaka shay wa ida lam yakun fawqahu shay wala dunahu shay lam yakun fi makaanin. Bu fekkee amul dara lu nekk ci kaw Yàlla, amul dara lu nekk ci suufu Yàlla, kon Yàlla nekkul ci bërëb. Kon moom bokk na ci ñi nga xamante ne dañuy nafiyul jiha.
Mooy comme li bay li Qaadi Iyaad wax fële. Mu ne wa fii riwaayati Xasan an ci bokkut ak suñu wax ji. Waaye daal mahallu shahid bi mooy lam yakun fii makaanin. Lii la Qaadi Iyaad di jublu ci wax ji. Yow xëy na da nga kaa comprendre moo tax, wala da ngay def tadlis pour bëgg nit ñi wax ne Qaadi Iyaad dafa wax ne ñoom ñëpp saxal nañ jiha, fii boobu kese lañ tafsiré ala. Déedéet, Qaadi Iyaad daf ne am na ci ñoo xam ne dañuy dàq jiha, te moom Qaadi Iyaad ci la bokk. Am ñoo xam ne dañuy saxal jiha, ñu mel ni ñoom Ibnu Xuzayma ak ñoom Daarimi ak ñoom Ibnu Taymiya, waaye min gayri takyifin. Lii la Qaadi Iyaad di wax, naa ko dugalal nit ñi mu leer. Waaye balaa ngay dem foofu yëpp, bul daw, ñëw nañ ñëwaat ci xadis Muslim bi nga tëboon, xadis bi nga defoon tadlis, bañ a firi xadis bi ba mu jeex. Nañ ñëwaat foofu, bul daw dem feneen. Firi ñu xadis Muslim bi ba mu jeex, mooy bi yéen Yàlla di waxee ne boo seetee sama jaam bi di nga ma fekk foofu. Firi ma xadis boobu.
Mooy nga indi inna ni anallah foofu lam moo fay wane ni Yàlla borom subhaanahu wa taala mu ngi ci suuf. Yàlla dafa ne Moussa, man mii di wax ak yow maay Yàlla. Loolu lay firi. Firiwul ni da ko ne maa ngi nii maay Yàlla. Te fan la aaya ñëwee ne Yàlla Moussa dafa gis Yàlla? Loolu amul. Beneen bi mooy su fekkee da nga ne Moussa dafa gis Yàlla ci buqaa bi, yéen da ngeen ne Yàlla mu ngi fépp, yéen loolu ngeen wax Yàlla mu ngi fépp. Léegi lan moo tax ngeen jagleel Yàlla nekk ci buqaa boobu rek, ci sajara bi? Lu tax ngeen jagleel loolu foofu? Comme fii da ngeen tanaqut, parce que da ngeen ne Yàlla mu ngi fépp, loolu ngeen di woote woo. Yow nga ne sànq ci sa wax comme Yàlla mu ngi woon ci buqaa bi, fa la ko Moussa gisee. Te beneen bi mooy aaya buy ñëw di weddi nii Moussa gisul Yàlla, mooy ba mu ne Moussa, ba mu ne yow Yàlla borom sax dama laa bëgg a gis. Loolu la ko borom subhaanahu wa taala wax, da ko lan taraani, doo ma gis, lan taraani, doo ma gis. Mu ne ko xoolal montagne be. Avant loolu da ko xoolal montagne be, su fekkente ni des na fa mu nekk, mel na mu meloon, di nga ma gis. Waaye montagne dafa xar, Moussa daanu daal di xëm. Borom subhaanahu wa taala ne ko doo ma gis. Comme loolu dafa leer, loolu dafa dàq lii nga xamante ni moom nga indi fii. Page yi may wàccal nag soxlawuma ko, xam la laa soxla balaa ñuy dem. Waxu Qaadi Iyaad bi nga toxal yaa bàyyi, wax ma ni nangul nii li nga wax amul, wala nga ne ma wax ji mu ngi feneen ma gis ko. Mais da nga toxal foo xam ne ñëpp ñoo toog di déglu di seetaan, nga toxal loo xamante ni da nga ne Qaadi Iyaad boo ko wax te loolu gisuñu ko. Loolu nag bëgg nañ nga indi ci ay leeral balaa ngay dem fenn.
Lii waxu Qurtubi laa dugal. Bu fekkee yow li nga wax mu ngi ci Qurtubi, foto ko nga dugalal ko nit ñi. Li nga wax bu nekkee ci Qurtubi, foto ko nga dugalal ko nit ñi. Waxu Qaadi Iyaad bi tontu naa la ci, fotool naa la page bi, dugalal naa la ko.
Eggalil wax ji, eggalil wax ji, eggalil wax ji. Waxu Qaadi Iyaad bi eggali ko, eggali ko ba mu leer, ba mu jeex. Indil mbind.
Wayaxtamiloog fasiru fil ardi, fotool ñu page bi nga dugalal ñu ko. Wayaxtamilu mooy mën na nekk maanaa bi nangam, maanaa ñu koy tawil. Fasiru fil ardi boobu noonu, baatu fii, xarafu fii bi moom la ñuy tawil ci ala, mooy comme li nga bëggoon a def ne Qaadi Iyaad moom lay junju, xarafu fii bi kese la. Waaye man fi samaa yi, assamaa u boobu noonu, idaafa bi du dellu ci Yàlla, man boobu noonu du dellu ci Yàlla, damir bi dafay dellu ci malaayika yi, parce que foofu la mooy seen jiha, waaye pas Yàlla. Te jox naa la exemple ci tafsiru Abu Hayyaana, jox naa la exemple ci tafsiru Qurtubi, photo naa page bi dugal ko, fotool sa page nga dugalal ko nit ñi. Man daal li ma bëggoon mooy nga firil ma xadis bi baat par baat, comme ni ngay firee xadisu jaariya. Ku ta'wil la wajadtani indahu boobu, danañ la ta'wilal xadisu jaariya, danañ la ta'wilal a amintum man fi samaa'i. Ku ta'wil la wajadtani indahu, da nga ta'wil bële.
Xadis bi dafa leer. Xadis dama ne la wajadtani indahu, dellu ci mu fas ci muhaddisuuni, dellu ci muhaddisuuni ñu firi xadis bi. Li nga fay fekk mooy sawaab, sawaabullah nga fay fekk, pay bi Yàlla nga fay fekk, nekkul Yàlla moom ci jëmmam nga fay fekk bi zaatihi. Ndax xadis bi ngay xool nu mu tàmbalee, borom subhaanahu dafa ne sama mbokk, sama jaam, subhaanallah, sama jaam diw moo feebar, seeti woo ko. Comme xadis bi mu ngi wax ba léegi ci jaam, ci jaamam lay wax. Mu ne nag yow boo seeti woon sama jaam boobu di nga ma fekk ca moom, mooy li nga xamante ni moom mooy sawaab bi ak payoor bi, da nga ko fekk foofu. Yaa bàyyi xanaa man sooy wax da nga dégg arab, da nga may jaaxal. Sooy à chaque fois da ngaa booy bàkkoo da nga dégg arab ak nangam nangam ak man daf may jaaxal. Del xool uslub bi nga xamante ni mooy uslubul balaaxa ak naxu nga koy utiliser, ngay dem ci loolu. Loolu muy firi moom mooy payoor bi, mais firiwul ni borom bi subhaanahu wa taala moo fa nekk. Ba tey may sàkku ci yow nga indil ma aaya bu leer wala xadis bu leer buy tasrix ni borom bi subhaanahu wa taala mu ngi fépp wala mu ngi ci suuf. Bi nga indi fii yëpp leneen lay firi, borom xam-xam yi yeneen i firi lañ ko firi.
Lu bokk na sa firi. Nee naa nag man soxla ma sa dégg-dégg yow. Yow ni ngay déggee soxla ma ko. Dégg-dégg borom xam-xam yi laa bëgg nga indil ma. Man dama lay indil ay waxu borom xam-xam, indil la ay aaya ak i xadiis, delloo la ci ay kutubu tafasir. Waxu Qaadi Iyaad nga fi indi te wax ji àggali woo ko, da nga ko dagg. Même page bi sax da nga ko dagg. Àggalil wax ji mu leer nañ.
Nga ne ku nekk ci suuf day fekk mu am fa aajo. Bu nekkee ci kaw ban aajo la fa am moom? Comme bu nekkee ci suuf amu fi benn aajo, bu nekkee ci kaw ban aajo la fa am? Wax ma ko.
Nekk ci kaw day wane ni moom borom subhaanahu wa taala dafa meloo ay melokaan yu mat sëkk. Nekk ci kaw moo féete lépp kaw, moo féete lépp lépp kaw moom borom bi subhaanahu wa taala. Nekkam ci kaw, nekkam ci kaw moom borom bi subhaanahu wa taala, loolu day wan ni mbindeef yi man maay ci leen yilif, man maay seen buur, man maa leen gën a kawe. Nekk ci kaw loolu njëriñ boobu la am. Bi xilaaf nag nekk ci suuf di jaxasoog mbindeef yi. Ku nekk ci kaw di xam lépp, di gis lépp laa la wax, di régler lépp te fa mu ne di contrôler lépp, kooku soxlawul ci suuf. Comme kooku booleem ko ne mu ci suuf rek, melal ngeen ko melokaanu manqué manqué, kooku ayibal ngeen ko, kooku tollal ngeen ko ak mbindeef. Waxu Qaadi Iyaad bi nga indi ba léegi àggaliwul, da ngaa dagg wax ji. Indil wax ji, wax ji liir naa ko ba mu jeex, liiral naa la ko sànq, wax ji leerul, àggul, bàyyi boo dee wax ji àgg na, àggul.
Li tax ma ne la du ma jël yaa jaariya ayna allah boobu noonu, ci benn yoon la ñëw, te yoon yi ñëw yu bari dafa uuteeg moom. Moo tax ma ne la xaalafa li nga xamante ne moom mooy jamaa. Dellul ci imaam Ahmad Ibnu Hanbal ci musnadam ci volume 3 ci page 452, alxaafizul Haythami ci majmau zawaid wa manbaul fawaid ci volume 4 ci page 244, mu ne rijaaluhu rijaalu saxiixi. Xadis bi ñëwaat na aussi ci musannaf Abdurazaq as-Sanaani, sëriñu imam Ahmad, ci volume 9 ci page 175. Ñëw na ci Bazzar comme ni mu ñëwee ci Kashful Astar bu xaafizul Haythami ci volume 1 ci page 14. Ñëw na ci Daarimi ci volume 2 ci page 187. Ñëw na ci Bayhaqi Sunanul Kubra ci volume 10 ci page 57. Ñëw na ci Tabarani ci volume 12 ci page 27. Ibnul Jaarud indi na ko ci Muntaqa ci hadis numéro 931. Ibnu Abi Shayba moom tamit indi na ko ci volume 11 ci page 20 ak yeneen yu dul yooyu. Te lafzu yooyu noonu yëpp ma la indil ak yoon yooyu noonu yëpp amu ci benn fu ñu ko waxee ayna allah, dañ ko naan atashhadina an la ilaha illa allah. Ma ne la nag man jël naa bii nga xam ne moo gën a bëri ay yoon, moo gën a wér, bàyyi naa bee nga xam ne benn yoon la am te wérul pour man.
Awo bi da nga dagg wax ji, da nga dagg wax ji, wax ji jeexul, indil wax ji mu jeex, bàyyi ragalal Yàlla, indil waxu Qaadi Iyaad bi bu jeex, moom bu mu jeex ba ci fin bi. Xam nga lan la wax? Dafa ne ta'wil bi moom mooy fii bi la ñuy ta'wil daf ko ala, te loolu ba tey day gën a dëgëral Yàlla borom subhaanahu wa taala mu ngi ci kaw, ala sama, ci kaw asamaan. Yow fi nga soxla rek nga kuppati nga envoyé ñu wax ji na egg. Man indil naa la wax ji ba mu egg, indil wax ji mu àgg.
Ans et demi la ñu waxoon parce que da nga fay indiwut benn argument bu mën a daane samay argument yi. Indil naa la fi ay aaya, indil naa la fi ay xadis, te loolu yëpp damaa commencé woon rek ñam ñam bi la woon kese. Xadis bi ma la indil ci Muslim ne jaam bi fu mu gën a jegee Yàlla foofu lay sujjoodee, mooy bu sujjoodee, tontu woo ci. Xadis bi ma la indil ci Buxaari ne jaam bi bu kàbbaree Yàlla ngi ci kanamam, digganteem ak penkom bi, tontu woo ci. Aaya bi ma la indil ci aaya suratul Qasas verset 30, mooy bi Yàlla oowee yonentu Yàlla Moussa ci jaanibul aymani ne ko man maay Yàlla, ba pare jublu sil nga ñëw, tontu woo ci. Aaya bi Yàlla wax ci suratul Baqara walillahi almashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhullah, tontu woo ci. Yooyu yëpp da nga kaa bàyyi, nga jël benn xadis kese, mooy xadisu Muslim, nga def ci ay tadlisaat, ma wan ko nit ñi. Nga waroon na ñëw jéggalu ci liir xadis bi ba mu jeex, nga continuer def ay muraawaxa ci amintum man fi sama. Te yow yaa ma waxoon avant ñuy dem ci ibtaalul xujaj yi dañuy indi xujja yi yëpp ñi arid leen ba pare. Léegi tontul ci sama xujja yi ma indi. Xamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, xadis boobu wérut pour man. Xadis boobu Tirmisi moo ko riwaaya ak Abu Daawuda. Boo seetee yoon yooyu noonu yëpp dafa am ku ci ñëw koo xamante ne nii mu ngi tudd Abu Qaabuus. Abu Qaabuus, Abu Qaabuus boobu noonu imaamu Zahabi wax na ci Mizaanul I'tidaal laa yu'rafu. Alxaafis Ibnu Hajar al Haythami wax na ci Tahzibu Tahzib ci volume 12 ci page 223, mu ne zakarahul Buxaari fi du'afa min al kabiri lahu. Kon xadis bi wérut pour man. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama wérut pour man.
Xaafis nag, alxaafizul xaakim, ibn alxaakim moom moo ko tasxiix, waaye tasxiixam boobu njuumte la. Te Abu Daawud ak Tirmizi li ma la wax nii mu ngi ci, dellul nga xool tarjama Abu Qaabus bi nekk ci riwaaye yi. Donc bul ma ixtijaajalee xadis boobu wérut. Te lii ci baabul aqida lañ nekk, xadis yu wér kese la ñuy ixtijaaje. Bàyyil li ngay def, bàyyil li ngay def Oustaz Alpha. Lan mooy ay waxuñ ne Yàlla mu ngi fépp? Ku wax ne Yàlla nekkul ci kaw kay moo wax ne Yàlla mu ngi fépp. C'est-à-dire ku wax ne Yàlla mu ngi nekkul ci kaw, jàng usulul fiq, mafhumul muxaalafa mooy mu ngi fépp. Ku wax ne Yàlla amul bërëb, mafhumul muxaalafa mooy mënta nekk ci kaw. Mu ngi mel ni par exemple ma ne la suba à 15 heures bum la fekk, suba à 15 heures na la fekk sama kër. Li ma ci jublu mooy suba à 15 heures bu mu la fekk ci masjidul haram, ñëwal sama kër. Mafhumul muxaalafa jàng nañ ko ci usulul fiq. Kon imaamul Qurtubi ak Qaadi Iyaad ak Buxaari ak Kirmaani ak Xaafizul Bayhaqi bu ñu waxee ne Yàlla amul jiha, liñ ci jublu mooy mënta nekk ci kaw. Dàqal nañ ko jiha, dellu ci usulul fiq nga jàng mafhumul muxaalafa li muy firi.
Comme yow ko xam nga wax ji da nga ne Qaadi Iyaad dafa ne ñi nga xam ne dañoo isbaat jiha, ñi nga xam dañoo kii takyif, après ñu ta'wil ñu ne ala. Lu tax wax ji booy wax doo ko eggal? Lu tax yow bu njëkk bi fii yëpp àggoo fi, da nga ñëw rek indi li nga soxla rek kuppati ko, jàpp ni wax ji du ma ko gis. Ba ma ko gisee nag léegi yaa ngi may indi laat naan ma mu ngi wax ay jihaag ak yu mel noonu. Gis nga lii di jiha dafa bokk ci al alfaaz al mujmala, alfaaz al mujmala. Doomu aadama bu ne Yàlla mu ngi jiha, dañ koy laaj loolu na mu ci jiha. Yàlla mu ngi ci côté, loolu na mu ci côté. Su fekkee dafa ne muy côté droite, côté gauche, wala mbindeef dañ koo wër, wala muy côté boo xam ne ci suuf, ñu ne ko li nga wax wërul. Su fekkee dafa ne jiha bi ma namm mooy jiha bu féete lépp kaw, mooy côté bu féete lépp kaw, ñu ne ko li nga wax wër na. Ndax dañuy sukkandiku ci aayaat yuy ñëw di wane ne moom borom subhaanahu wa taala mu ngi ci kaw. Comme jiha kenn du ko dàq, kenn du ko isbaat, kenn du ko nafyu, kenn du ko isbaat. Yéen achaira, yéen ñu ne yawmal qiyaam, yéen a wax wax boo xam ne kenn musu koo wax, wax boo xam ne xale sax du ko wax, ne Yàlla yawmal qiyaam dañ koy gis waaye du nekk ci jiha. Nooy gisee mbir te du nekk ci jiha? Est-ce que mun nga gis mbir te du nekk ci côté? Loolu na ma ñëpp tontu. Est-ce que mun nga gis benn mbir te mbir boobu ngay gis du nekk ci côté? Moo tax mu'tazila yi bañ leen di tontu yéen achaira yi, ñu ne leen yéen ngeen waxoon sax waxu ahlu sunna sax moo gën a noppale. Ngeen ne woon Yàlla sax dañ koy gis yawmal qiyaam waaye dañ koy gis ci jiha bu gën a kawe. Mu ne boo leen waxee loolu sax ngeen noppalu. Comme mu'tazila xam ne sax yéen achaira yi wax yi ngeen di wax du waxu ko xelu. Yàlla yawmal qiyaam dañ koy gis waaye dañ koy gis ci benn côté. Nooy gisee mbir te du nekk ci benn côté? Moo tax mu'tazila ne leen boo leen bëggoon noppalu wax leen lu ahlu sunna wax rek, wala ngeen wax lu ñu wax. Ndax mu'tazila ñoom dañoo ne Yàlla kenn du ko gis yawmal qiyaam mu jeex. Doonte dañoo daanu foofu nag, mais ñoom dañoo ne Yàlla kenn du ko gis mu jeex tàkk. Mais yéen achaira yi ngeen ñëw ne Yàlla dañ koy gis waaye duñ ko gis ci benn côté, duñ ko gis ci benn jiha. Loolu nu mun nekkee? Moo tax ahlu sunna mooy mën a ji wasat ne la Yàlla dañ koy gis, waaye ban côté lañ koy gis? Mooy côté boo xam ne moo féete kaw lépp, mooy fawqal firdaws, comme ni ko xadis bi ñëwee ne aras mu ngi nekk ca kaw firdaws. Comme yooyu la, comme jiha du loo xam dañ koy dàq wala di ko saxal. Léegi nag du egg li nga waxu qaadi Iyaad bi, mu ne fa man ta'awwala fii bi maana ala. Comme boo ne qaadi Iyaad waxam ji da see saxal ni Yàlla mu ngi fépp, wala amintu man fi sama dafa ne dañ koy taawil ne Yàlla mu ngi fépp, loolu laa la wax amul. Loolu doo ko fekk ci waxu qaadi Iyaad, loolu yow yaa ko wax, kuppati wax ji tuxal ko loo xam ni waxu ko ko. Comme jarul wiiri wiiri wiiri, dama ne la nangul ni da nga juumaat. Bii mooy deuxième fois nga koy def, kuppati sa benn mbind indi ko fi fekk wax ji àggul te demeewul noonu.
Li fay wane ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ci suuf mooy daf ko wax ne ci côté ndeyjoor la ko oo bi dikkee, ci côté ndeyjoor, te côté ndeyjoor ñëpp xam nañ ne duwul asamaan. Ba pare mu ne ko man maay Yàlla. Moussa ëlbatiku di daw, mu ne ko jublu sil nga ñëw, aqbil wala taxaf, ñëwal. Inna nii man mii di wax ak yow ci safara si, wala man mii di wax ak yow, man maay Yàlla ci garab gi. Kon loolu mooy wane ne Yàlla mu ngi ci garab googu noonu. Bu ma bëggee delloo ci muhaddisuun yi pour ñu firi xadis la wajadtani indahu, man tamit dinaa la delloo ci mufassiruun yi ñu firi la a amintum man fi samaa'i boobu.
Te delloo naa la ci Qurtubi, delloo naa la ci Abu Hayyan an-Nahawi, delloo naa la ci Fakhruddin Razi, delloo naa la ci Sirajul Munir, delloo naa la ci tafsir Ibnu Furakin. Ñoom ñëpp dàqal nañ Yàlla jiha, te ñoom ñëpp ay tafsir mu'tabar lañ. Jërëjëf. Ah yaa axi, kon yaa ngi dugg ci taawil wala yaa ngi tanaqut? Borom bi dafa melloo ay melo yu kawe, bokkut ak borom bi mu ngi toog ci kaw wala ci kaw la dëkk. Melloo melo yu kawe comme wa innaka la ala xuluqin azim, mu ngi mel ni par exemple nga ne Macky Sall moo nekk ci boppu réew mi, firiwut ne dañ koo tegal benn chaise ci boppu ñoñ réew mi yëpp mu toog ci. Déedéet, mooy ne moo gën a kawe daraja ci réew mi, loolu lay firi. Kon bu Yàlla waxee ne ala samaa'i wala ala al arshi, boo ko firee noonu alhamdulilah, man ak yow d'accord nañ ci. Fiñ d'accord mooy fi ñuy waxee ne Yàlla dafa toog ci kaw walis ci suuf, wala dafa nekk ci kaw arash walis feneen, foofu lañ d'accord. Te foofu la borom xam-xam yi di uutee, te indil naa la borom xam-xam yi ànd ak man di ma jàppale ci xeex boobu noonu. Dugal naa ñaari page yi. Yow léegi ta'wil bi ngay wax, photol page yi nga dugal ko. Man maa ngi dugal photo, photol yow li nga amee nga dugal.
Yow nee nga wax nga sa wax nga ne man mii di wax ak yow ci safara si, man mii di wax ak yow ci safara si. Léegi lenn benn ñaari choix nga am: imaa nga ne safara si mooy Yàlla, imaa nga ne safara si ci boppam, ñamee li ngay wax, imaa nga ne safara si ci boppam mooy Yàlla, imaa nga ne garab bi ci boppam mooy Yàlla, nga ne imaa nga ne kuy wax ak moom mooy Yàlla, waaye safara benn alaama la, benn màndarga la boo xam ne da doon xëcc Moussa, Moussa ñëw. Ndax Yàlla buy wax ab yonentaam day wéet ak moom, Yàlla buy wax ay yonentaam day wéet ak moom. Moo tax Moussa dafa àndoon ak njabootam, Yàlla borom subhaanahu wa taala daal di def safara bi alaama, daal di koy woo ngir Moussa ñëw fa. Léegi ci sa laazim wax, immaa nga ne Yàlla safara si moom mooy Yàlla, immaa nga ne garab gi moom mooy Yàlla. Ci ñaari aay yooyu nga indi laazimu qawlu ko, immaa nga wax loolu, immaa nga ne Moussa dafa gis Yàlla ci jëmmam. Fekkee nee na ko man maa Yàlla rek, comme yaxtamil ni dafa gis Yàlla ci jëmmam. Comme ñaari wax yi mënoo cee génn benn. Imma li nga saxal ni neel safara si mooy Yàlla, wala nga ne garab si mooy Yàlla, wala nga ne Yàlla moo doon wax ak Moussa jël safara def ko alaama. Il faut yi am benn boo ci wax mu leer. Su fekkee saxal nga ni comme Yàlla moo ko ne dawal ñëw si maa ngi nii, comme yow saxal ci say wax, saxal nga ni safara si mooy Yàlla ci say wax, yow sa laazim wax lool moo ci feeñ. Te loolu xaasha subhanallah, lu gën a wër moom mooy Moussa da doon wax ak Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wa kallama allahu Moussa taklima. Donte yow mi ngeen ashari yi nga yéen da ngeen di dàq ni sax da ngeen naan wa kallama Allaha, da ngeen naan Yàlla moo wax ak Moussa. Dégg nga léegi lu ñu bëgg daal bàyyi ci gàttal, li ma lay ñaan, li ma lay nasiha mooy bàyyil koy debaawal yaakaar ni li ngay wax peut-être xamu ci dara, wala ba ngay jël ay wax di ko kuppati di askanale borom xam-xam yi ay wax yoo xam ne wax yu dul àgg la wala waxuñu ko. Beneen bi damay insister wax Qaadi Iyaad musul wax ni taawil aaya fi sama lu muy firi mooy dañ koy taawil Yàlla mu ngi ci suuf. Dafa ne fii bi la ñuy taawil def ko ala, mooy ci kaw asamaan. Loolu lu leer la, lu leer naññ la.
Parce que xam nga lan moo ma intéressé woon ba tax yegguma foofu, mooy ne dama la bëggoon na won ne am na ci boroom xam-xam yi ñoom ñëpp ñu d'accord ne aaya yooyu fokk ñu ta'wil leen. Léegi ci d'accord boobu noonu ñi fokk ñu ta'wil leen, dafa am ñoo xam ne nag moom dañ ne dañuy isbaat jiha, waaye seen ta'wil mooy laa kayfin, laa kayfin, loolu mooy seen ta'wil. Léegi fii bi noonu nag ñi daal di ko ta'wil ne ala bila kayf. Waaye am na ñoo xam ne dañoo naf yu jiha, ku mel ni Xaafizul Kirmani, ku mel ni Imaamul Bayhaqi, ku mel ni Xaafizu Suyuti, ku mel ni nu mu tuddati Sindi, Muinu Sindi, ku mel ni Ibnu Hajar al Asqalaani ak yeneen borom xam-xam yu mel ni moom ak mbooleem ashaira yi, ñoom dañuy naf yu jiha. Te jiha boobu noonu du li ñuy ciy naf yu mooy jiha hissiya, waaye dañuy saxal jiha maanawiyan. Te indil naa la aaya bi ci maanaawu tafsiru Abu Hayyaana, indil naa la nee la dellul ci tafsir Ibnu Furakin, dellul ci tafsir Sirajul Munir, dellul ci Zadul Masir fii ilmi tafsir bu imam Ibnul Jawzi, dellul ci tafsiru Fakhruddin Razi. Jërëjëf.
Beneen bi mooy keroog yaa ngi wax ashaira, yaa ngi naan man mazhab ashari yi laa yor. Kan ci ashaira yi moo wax Yàlla mu ngi fépp? Kan ci ashaira yi moo wax ni Yàlla mu ngi fépp? Su ma nee ashaira, tàmbaleel ma nag ju seen borom xam-xam yi, Abul Hasan, Baqilaani, Juwayni, Razi, ñu mel noonu.
Kan moo wax ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi fépp wala mu ngi ci suuf comme yow ni nga koy waxee? Kan ci achaira yi moo ko wax? Man loolu waruma. Yow yaa wax, yow yaa indi, te yow sa biir wax wax nga ko, yow liir nga ko di ca sa biir wax nga ne awwala maanaa fii bi maanaa ala. Dellu sa audio bi, yow yaa ko firi di. Xaaral ma indi la audio bi, yow yaa ko wax, yow yaa yegg foofu, foofu ma egg, yow liir nga ba egg foofu. Comme lu tax ma la koy indilaat amul sens. Xaaral ma indi la sa audio bi nga ko liire.
Kii dugal audio bi nañ ko génnee ba débat bi jeex. La bii nii nga xam ne mu ngi ñëw ci ma ne ma dolli la bii nii nga xam ne mu ngi ñëw ci aqida taxaawiya ci 48, mu ne taala an il xuduudi wal gaayati wal arkaani wal aadaai wal adraani laa taxwihi l jihaatu sittu ka saairi l mubtadiaati. Mu ne Yàlla màgg na ci am dayo wala ci am yamuwaay wala ci am ay cër wala ci am ay aada ba léegi, ay cër, arkaan, ay kii branche ba léegi. Mu ne laa taxwihi jihatun wala laa taxwihi al jihaatu sittu. Yàlla ci mboolem jihay juróom benn yi mooy kaw, suuf, ndeyjoor, càmmoñ ak kanam ak ginnaaw. Yàlla loolu léemut ko, maanaam nekkut fa, nekkut ci kaw, nekkut ci suuf, nekkut ci ndeyjoor walis càmmoñ, nekkut ci càmmoñ walis ndeyjoor, nekkut ci kanam walis ginnaaw, nekkut ci ginnaaw walis kanam. Fii lim ci jublu mooy Yàlla mu ngi fépp, mu ngi fépp. Léegi ku wax ne Yàllaa ngi ci kaw kese, est-ce que saxaloo ko jiha? Aqida taxaawiya baa ngi nii, jëlal boobu ma may la.
Ci sa audio bi nga firnde sama wax, nga dëgëral sama wax bi ma wax ci audio bi. Yow répété nga même wax ne Qaadi Iyaad moom moo ne taawil bi fii la ñu taawil bi maanaa ala, comme taawil boobu la ci namm. Yow wax nga ko ci sa audio bi, kon la moo tax ma la indil page bi? Yow yaa ko firndeel, yaa ko firndeel ci sa wax, comme aajowul ma la indil page, yaa bàyyi yow tamit.
Bul ma wax loolu ma waxut, bul ma jéem a forcer naan ma ñaari choix nga am. Yàlla moom moo wax ci alxuraan ne dafa oowee Muusa ca garab ga ci witi ndeyjoor bi, ne ko man maay Yàlla. Yàlla mën naa nekk ca biir garab gi comme ni mu mën a nekkee ci kaw, comme ni mu mën a nekkee ci suuf. Dafay dellu si ci li ma leen waxoon ne leen Yàlla mu ngi fépp, nekkut ci benn barab wala walis beneen barab. Loolu la aaya bi wane. Boo ko tawiilee wala benn boroom xam-xam tawil ko, ñi tawilal leen mbooleem aaya yuy wax ne mu ngi ci kaw moom tamit.
Li ngay wax ni yëpp waxuñu ko. Bàyyi dama ne indil ma ay aaya ak i xadis yu leer yu amul benn ihtimaal ak benn taawil, benn tafsir bu wane ne Yàlla mu ngi ci suuf wala mu ngi ci kaw. Man loolu laa la wax, mu ngi ci suuf wala mu ngi fépp. Man dama la indil ay aaya, mënuma continuer nag di nekk fii di génn ci débat bi dugg ci beneen débat. Indil ma ay aaya yu leer ak i waxu borom xam-xam yoo xam dañoo bind seen tafsir ni aaya yi lu muy firi mooy Yàlla mu ngi fépp wala mu ngi ci suuf. Benn Qaadi Iyaad nga fi indi, li nga toxal ci moom warul. Loolu lañ bëgg nga indi ñu mu leer nañ balaa ñuy continuer ci leneen. Bu ma dugal ay aada, ay xuduud, ay nangam nangam, yooyu waxuñu ko. Yow yaa wax lafzul jiha, ma lay leeral lafzul jiha. Waaw, te loolu boo delloo ci borom xam-xam yi nga gis ko, li ma nga gis li ma la wax. Jiha kenn du ko nafyu, kenn du ko isbaat. Min al alfaz al mujmala, dañuy laaj ka ko wax lan la ci namm. Loolu leeral naa la, mais lu bu ma sàkku ci yow ba léegi indi woo ko. Indil ma ay adilla yu sarixa yu leer. Adilla yu mu fi indi yëpp indi naa lu ci borom xam-xam yi wax. Xadis Muslim bi nga indi dafa leer loolu, tontu naa la, duma ci dellu. Waaw, man nag mënu wax ak koo xamante ni day dagg ay waxu borom xam-xam, toxal ci ñoom loo xam ne amul, su paree jógee feneen indi ay yeneeni mbir bëgg la génnee foofu pour rëcc, pour indi yeneen i sulliwaat yeneen i wax. Man loolu du ma ko accepté. Fi nga xam ne moom mooy débat bi, te mu débat bi nañ ko tënk foofu. Indil ay aaya ak i xadis yoo xam ne amul benn werante bi wane ne Yàlla mu ngi fépp wala mu ngi ci suuf. Yi nga fi indi yëpp laa yaslux, laa taslux. Indil yeneen.
Li ngay laajte ne kan ci ashari yi moo wax ne Yàlla mu ngi fépp, xaaral ma jox la ci exemple bu ndaw a ndaw rek. Imaamul Bayhaqi mi ma la indil léegi te ashari la ci al asmaa wa sifaat, wax na ne laysa anta al awalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa dunaka shay, izan laysa lahu makaan aw ma fi maana kalaamihi. Maanaam Yàlla amul barab. Kon ku amul barab mooy ne amul benn barab exactement bu mu mën a nekk, kon mu ngi fépp. Ñaareel bi, al imaam Abul Hasan al Ashari ci boppam ci téeréem bi tudd al ibanatu an usuli diyanati ci volume ci page 21, mu ngi ciy wax ne wa anna Allaha stawa ala al arsh ala wajhi alladi qaalahu bil maana wa bil maana alladi araadahu istiwaan munazzahan an al mumarasati wal istiqraari wat tamakkuni wal xululi wal intiqaali Laa yaxmiluhu al arshu bal al arshu wa xamalatuhu mahmuluuna bi lutfi qudratihi wa maqhuruuna fi qabdatihi wa huwa fawqa al arshi wa fawqa kulli shay. Nee na Yàlla mu ngi ci kaw arsh, mu ngi ci kaw fépp fépp, kaw garab yeeg, kaw néeg yeeg, kaw suuf seeg, fépp Yàllaa ngi fa ci comme ni mu nekkee ci arsh. Te indil naa leen keroog benn tafsir buy wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko yégalee jour Isra wal Mi'raj gënu te jege Yàlla yonentu Yàlla Yunusa bi mu nekkee ci biiru jën bi. Kon Yàlla nam nekkee ca biiru jën ba ak yonentu Yàlla Yunusa, noonu la nekkee ca kaw ak ba malaayika yi, noonu la nekkee ci suuf ak nit ñi, noonu la nekkee ci biir suuf seeg kii yi, noonu la nekkee ci biir géej géej jën yi. Nekkam fépp moo yem, nekkam fépp moo yem. Wax ne Yàllaa ngi ci kaw kottu kottu kott, loolu taj siim la boo xamante ne xaasha lillahi ñun ñu wax ko. Te indil naa la boroom xam-xam yi, bul ma wax ne sama xalaat laay waxee.
Baye, man yaakaar naa débat bi léegi lu ci des yàq temps lay doon. Indil ma aaya bu leer, amul aaya boo fi indi wala xadis dem ma naan ay Yàlla mën naa nekk ci biir garab gi, mën naa nekk ci biir garab gi. Ba léegi waxoo fi dara loo xamante ni lu concret la. Indi boobu ba léegi aaya bu leer wala xadis bu leer. Man fa laa lay tënk de, du ma la bàyyi ngay dem di dugg comme ni ngay def gars yi booy débat ak ñoom, dugg gauche dugg droite, fël fii fël fee ba ñu fàtte l'essentiel bi. Débat bi mooy ndax Yàlla mu ngi ci kaw wala mu ngi ci fépp. Say argument yu leer yu wane ni Yàlla mu ngi ci suuf wala mu ngi fépp. Bu dee Moussa ak kii rek dafa leer, Moussa gisul Yàlla. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa woowe Moussa ca garab ga, da ko woowe ca garab ga mu ñëw. Ca garab ga la ko woowee. Moussa muy déggee sawtu bi ca garab ga, waaye tekkiwul ni Yàlla ci boppam dafa nekk ci suuf di wax ak moom. Yàlla mu ngi nekk ci kaw, Yàlla qudraam. Lii may wane à chaque fois yéen da ngeen di melal borom bi subhaanahu wa taala ay melokaan yu manqué. Comme ça veut dire que Yàlla faa mu wàcc ci suuf doog a mën a wax ak Moussa. Déjà rek melal ngeen Yàlla foofu melokaanu manqué manqué encore. Mooy Yàlla moom borom bi subhaanahu wa taala balaa muy mën a wax ak nit faa mu wàcc suuf. Xoolal fiqu boobu, ñun dañoo gëm ni Yàlla ci màggaayam ak ci kàttanam day nekk ci wax ci kaw di wax ak ki nekk ci suuf, te loolu mooy lu am. Wa kallama allahu Moussa taklima, Yàlla fa mu nekk la wax ak Moussa. Comme aajowul muy wàcc suuf naa day wax ak Moussa. Comme beneen a ngi noonu, beneen melokaan jox ngeen, melal ngeen borom bi subhaanahu wa taala, ayibal ngeen borom bi subhaanahu wa taala beneen ayib, melal ko beneen melokaan bu manqué encore. Comme nee ngeen mu Yàlla pour mu wax ak Moussa wala pour mu wax ak ay ndawam faaw mu wàcc ci suuf fa ñu ne doog a mun a wax ak ñoom ñuy dégg. Subhaanallah.
Man firil naa la li ci imaam Qadi Iyad junju, yow yaa ko comprendrewul woon wala ñi la koy wax noonu ci suuf ñoom ñoo ko comprendrewul woon. Qadi Iyad dafa wax ne ci biir mbooloo mi daf ci am ñoo xamante ne d'accord nañ ci ta'wil aaya bi yépp, waaye nag daf ci am ñoo xamante ne dañ ne foog ñi isbaat jiha, am ñoo xam ne dañ ne foog ñi naf yu jiha. Te indil naa la ci misaal ñoom imaamul Bayhaqi, ñoom imaam Abul Hasan al Ashari, ñoom ñëpp dàqal nañ Yàlla jiha.
Bàyyi yo nga ne imaam Bayhaqi dafa ne laysa lahu makaan. Laysa lahu makaan mooy lan? Mooy amul place. Loolu kay contraire yéen li ngeen di wax. Li ngeen di wax mooy fii kulli makaan, mu ngi fépp. Imaamul bay yaa liiral sa bopp de bii baa nag bu ma laaj indil ba yow yaa ne laysa lahu makaan, yaa ne imaamul bay yaa may reeloo quoi, yaa ne imaamul Bayhaqi moo ne laysa lahu makaan, Yàlla duñ ne am na bërëb. Comme kay loolu axe li ngeen di wax la, seen contraire li ngeen di wax la yéen da nga ne fii kulli makaan, mu ngi fépp. Imaam Bayhaqi ne laysa lahu makaan, nga ne dafa comme loolu dafa leer, laysa lahu makaan mooy amul bërëb. Yéen li ngeen di wax mooy fii kulli makaan, li ngeen di wax mooy mu ngi fépp. Comme fii Bayhaqi dafa wuuteeg li nga wax, doo ko indi de. Ash'ari bu naan Yàlla mu ngi fépp di nga war ba sonn de, di nga fi faraat ba fajar doo ko indi. Ash'ari naan laa daaxilal aalam wala xaarijal aalam wala fooq wala taxt, loolu la Ash'ari yi di wax. Dañ la Yàlla nekkul ci biir aalam bi, nekkul ci biti aalam bi, nekkul ci kaw, nekkul ci suuf. Loolu rek ngeen wax. Ash'ari à chaque fois wax yuy wax ay wax yoo xam ne vraiment day xaw a des fois day xaw a nax sa xët nag lañ koy wax, xaw ma dafa xaw a doy waar daal. Ndax boo dee Yàlla nekkul ci biti, nekkul ci biir, nekkul ci kaw, nekkul ci suuf, fan la nekk? Subhaanallah. Ash'ari loolu la ñuy wax, mais Ash'ari yi waxuñu ni Yàlla fii kulli makaan, loolu waxuñu ko. Loolu suufi yi mutaaxiruun yi ñooy wax loolu. Bàyyil di wax waxu Ash'ari yi.
Non, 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 sama audio bi li ma ci wax dafa leer.
Qaadi Iyaad daf ne fa man qaala dafa leer de, te dafa commencé ne laa xilaafa bayna al muslimina qaatibatan muhaddisihim wa mutakallimihim wa faqihihim wa nuzaarihim wa muqallidihim anna zawahir alwaridata bi zikrillahi taala fi samai ka qawlihi amintum man fi sama laysat ala zahiriha. Mu ne loolu laa xilaaf, laysat ala zahiriha, nekkut ci zahir bi. Te aaya bi yëpp la indi fii, a amintum man fi samaai, mu ne laysat ala zahiriha bal mutaawilatun inda jamiihim. Mu daal di wàcc ci suuf, mu ne nag fa man qaala bi isbaatil jiha, bi istisna la ci biir mbooloo mi ñi ci wax ne dañuy isbaat jiha. Kon am na ay ñoo xamante ne ñi dañuy ay mujassima la ñuy isbaat, mooy comme ñi ma la wax, ñoom Ibnu Xuzayma, ñoom Daarimi, ñoom Ibnu Taymiya, ñoom Ibnul Qayyim ak ñu mel ni ñoom, wa man lafa lafahum, ñooñu ñooy wax ci isbaat jiha. Léegi mu ne fa man qaala bi isbaati jiha nag, am na ci ñoo xam ne dañuy tawil fii bi ala, mooy ne mu ngi toog ci kaw. Loolu moo gën a yéeme. Te xaaral ma indil la benn aaya léegi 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 ci alquran buy dàq loolu. Yàllaa ngi wax ci alquran ne wa yumsiku samaa an taqaa ala al ardi illa bi iznihi, ci suratul hajj ci aaya 65. Yàllaa ngi wax ci alquran ne yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kitab, ci suratul anbiya ci aaya 104. Yàllaa ngi wax ci alquran ne inna Allaha yumsiku samawati wal ardi an tazula wal ardi an tazula, ci suratul fatir ci aaya 41. Ñetti aaya yii nii dafay dàq ne Yàlla mu ngi ci kaw asamaan, parce que mënoo nekk ci kaw dara ba pare di ko téye, soit nga nekk ci suufam téye ko wala nga téye ko ci sa loxo. Ñetteel bi, Yàlla wax na ne yow ma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kitaab, mënoo nekk ci kaw dara ba pare di ko lem. Naka ngay toogee ci kaw sa jaada ba pare di ko lem? Loolu mënta nekk. Yàlla wax na ne nu mu tuddati, wal ardu jamian qabdatu yawma alqiyama was samawatu matwiyatun bi yaminihi. Yàlla nee na asamaan seeg suuf si yëpp ci ndeyjooram la ko dankee. Naka nga mën a toogee ci kaw dara ba pare di ko dank? Loolu naka la ko xel mën a nangoo? Mu ngi ci suratu Zumar ci aaya 67. Yàlla nee na asamaan seeg suuf si moom moo leen téye pour bu benn daanu ci kaw benn. Naka la mën a nekkee ci kaw asamaan ba pare di téye suuf si ak asamaan si pour benn bañ a daanu ci kaw benn? Te ay aaya alquran la, duut xadis yuñ mën a wax naan wér naam wérut. Lijjantil ma problème bi. Yow Oustaz Alpha, bul ma reetaan loo waay, bul ma reetaan loo. Lan mooy indil ma aaya yu leer yu amul benn ixtimaal? Yow aaya yi nga indi ak xadis yi nga indi yépp am ixtimaal, te wax naa la li ko dàq. Aaya yi nga indi boroom xam-xam yi dàq nañ ko, nee nañ dañ koy ta'wil. Xadis yi nga indi boroom xam-xam yi indi nañ lu uuteeg moom. Te man xadis yi ma indi ak aaya yi ma indi dàq ko. Yàlla nee na fépp ku bépp xéeféer dafa mel ni ku mar kuy gis sarab boo xam ne bu demee Yàlla la fay fekk. Dàqal loolu. Buxaari yi wax na ne ku kàbbar di julli sa digganteeg Yàlla, sa digganteeg sa xibla Yàllaa ngi fa. Dàqal loolu. Xadis boobu dafa am ixtimaal wala amul ixtimaal? Bu fekkee da ngaa bëgg a wax ixtimaal, nas yi nga indi moo gën a am ixtimaal te moo gën a am ishkaal.
Nga Ashari ñi nga xam ne ñoom ñoo sos madhabul ashariya, wala ñun ñu la ñuy dellu Abul Hasan al Ashari. Xam nga yéen Ashari ci ñoom, ci moom ngeen dégg naan moom mooy ci moom la ñuy nisba sax madhabul ashariya. Amul fenn, moom sax dafa saxal ni Yàlla mu ngi ci kaw. Abul Hasan al Ashari loolu la saxal, dellu ci ay téeram mel ni Ibaan ak Ibaanatul Kubra yu mel noonu. Moom dafa saxal ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ci kaw. Comme Moustapha, loolu sax du débat, loolu benn laaj boo laajoon la, ma indil la ci ay leeral. Tayib, ay addila laa soxla ci Quran ak sunna, ma wax ko waxaat ko yu leer, comme nu ma indee addila Quran ak sunna yu leer yu wane ni fi sama, nga indi ma yu leer yu wane ni Allah fi kulli makaan wala fil ard. Ba léegi indi woo ko. Xadis yi nga indi yëpp wax naa la njuumte yi nga xam ne dégg-dégg bi nga xam ne moom nga ci am, te mënoo dellu ci ay borom xam-xam yu am sa dégg-dégg, mënoo cee dellu. Nee naa nag man nekkuma fi pour yow di jël yow ni ngay déggee ak ni ngay waxee, déedéet. Man dama soxla ñu ay waxu borom xam-xam. Débat bi nag yaakaar naa waxtu bu ñu joxoon passé na, te fii guddi na, fii ñu ngi ci 1h58, 2h moins 2. Comme mënoo fi nekk du fanaan, dama war a yeewu suba la aljuma, te yaa ma gën a xam aljuma moom nu muy mel. Comme su fekkente ni am nga ay addila daal yu leer yu sarix nga indil ko, moo gën ngay génn ay sujet débat dama indil ay taxdiid ak makaan ak kenn xamul.
Yow tamit amul benn aaya boo fi indi wala xadis. Xadisul jaariya, boroom xam-xam yi am na yeneen yoon yu ñëw yu gën a wér boobu. Xadisu arrahimuuna yarhamuhum Rahman irhamu man fi ardi yarhamukum man fi sama, xadis boobu wérut, dàq naa ko. Aaya bi nga indi amintum man fi sama, boroom xam-xam yi tawil nañ ko. Aaya yi ma indi nii ne Yàlla moom walillahi almashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa sama wajhullah, foo xool jëmm Yàlla jaa ngi fa, dàqoo ko yow.
Aaya bi ma indiwaat te mu nekk ci suratul qasas aaya 30, dàqoo ko. Aaya bi ma indi ne la wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, ñun ñoo leen ko gën a jege te mënu leen ñoo gis. Aaya boobu dafay wane ne Yàllaa ngi ci suuf. Xadiisu Muslim bii dàqala gooma ko, parce que yonent bi nee na Yàlla dafa wax ne képp ku feebar boo demee di ko seeti da nga fekk Yàlla foofu. Dàq ko. Jarut nga koy liiraat, man maa ko liiroon, bàyyil ma waxaat ko. Mu ngi nii ci al asmaa wa sifaat ci volume 2 ci page 287 ci xadis numéro 849. Imaamul Bayhaqi mu ne wa anta zahiru fa laysa fawqaka shay wa anta albatinu fa laysa dunaka shay iz lam yakun fawqahu shay'un wa iza lam yakun fawqahu shay'un wala dunahu shay'un lam yakun fi makaanin. Maanaa nekkul ci benn makaan xaas bihi duna gayrihi, nekkul ci asamaan dunal ard, nekkul ci ardu duna sama, nekkul ci baxru dunal bir dunal bar, nekkul ci baru dunal baxru, mu ngi fépp. Loolu mooy dàq makaan bi. Waaye boo waxee ne mu ngi ci kaw kot duuna gayrihi min al amkina, saxalal nga ko makaan, te imaamul Bayhaqi loolu lay dàq fii. Jërëjëf. Abul Hasan al Ashari, Oustaz Alpha maa la ko gën a xam, walhamdulillah. Indil naa la li mu wax ci al ibaana. Nee na Yàlla mu ngi ci kaw waaye comme ni mu nekkee ci fépp, parce que duwut nekk boo xamante ne nekk xissiyan la waaye nekk maanawiyan la, te ñun loolu la ñuy wax. Yàlla mu ngi fu nekk comme ni mu nekkee fépp. Nekkam ci kaw kii yut gënta kawe wala mu gën a suufe nekkam ci suuf, uutewut ak nekkam ci suuf. Nekkam ci suuf uutewut ak nekkam ci kaw. Nekkam ci Makka ak Medina uutewut ak nekkam ci Sénégal. Nekkam ci Sénégal uutewut ak nekkam ci Malaisie. Lim nekkee foofu noonu la nekkee fii. Te indil naa la yeneen aaya, jàll ci, jàll ci.
Yow waxoo ak ay xale. Yow sa wax bu njëkk dafa leer, da nga njëkk a wax ni Qaadi Iyaad dafa ta'wil aaya bi ne aaya bi laysat ala zahiriha, nekkul ci zahiram, nekkul ci luñ ci lu feeñ ci aaya bi la ñuy jël ni Yàlla mu ngi ci kaw asamaan. Yow loolu nga njëkk a wax, nga ciy saxal ni Yàlla mu ngi fépp, loolu nga fi wax. Léegi nga dem ba mu indil la wax ji, nga ñëwaat di ma indil ay yeneen i wax naa ma nangam nangam, nga ne jamiihum nga wax, nga ñëwaat ngay def exception. Dama ne la li nga wax amul benn borom xam-xam ci borom xam-xam yu ñu nangul, wala ci ahlu sunna wal jamaa, wala ci kutubu tafasir yu ñu xam ku bañ ni Yàlla mu ngi ci kaw asamaan. Amul. Amul kenn ku firee amintu man fi sama ne ci suuf, ne fii kulli makaan. Amul. Loolu amul. Loolu sa dégg-dégg bopp la. Loolu ba léegi indi loo benn borom xam-xam bu ko wax, lu dul nga naan ma ay borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi ñan lañ, kan ak kan la, lim leen kan ak kan, ñoom ñoo taawilee noonu aaya bi. Te li nga wax ci imaamul Bayhaqi wax na leneen ci asmaa wa sifaat. Asmaa wa sifaat moom lu mu saxal moom mooy Yàlla borom subhaanahu wa taala mu ngi ci kaw. Loolu la saxal, loolu la saxal. Nga fi indi, nga indi nga ne laysa lahu makaan. Laysa lahu makaan firiwul yow li ngay wax fii kulli makaan. Imaamul Bayhaqi lii la wax ci asmaa wa sifaat. Déglu lu mu wax ci asmaa wa sifaat. Boo demee ci asmaa wa sifaat page 530 ci taxqiq Saïd Ibnu Najd Omar, xoolal lu mu wax fii, téere maa ngi nii ma tiim. Mu ne wa maana qawlihi fi hadihi al axbaar man fi sama, mu ne ay fawqa alsama ala al arsh kama nataqa bihi alkitaabu wassunna, thumma maanaahu wallahu alam inda ahli nadar. Gis nga, mu ne maanaa bi lu muy firi moom mooy man fi sama, mu ne ay fawqa sama ala al arsh, mu ngi ca kaw asamaan, ca kaw arsh. Te yow sax da nga daan dàq ni aaya dalil ñëwul ni Yàlla borom subhaanahu mu ngi ca kaw asamaanu juróom-ñaar. Yow da nga daan dàq loolu suñu débat ñu daan def, maa ngi koy fàttaliku. Comme fii imaamul Bayhaqi mu ne wa maana qawlihi fi hadihi al axbaar man fi sama, mu ne maanaa waxu borom bi subhaanahu wa taala man fi sama, ku nekk ci asamaan, mu ne fawqa sama, ci kaw asamaan, ala al arsh. Gis nga indi na ala bi, ala al arsh kama nataqa bihi alkitab wa sunna, summa maanaahu wallahu alam inda ahli nadar ma qaddamna dhikrahu, wa qad qaala baadu ahli nadar maanaahu man fi samaai ilahun, ay ku nekk ci kaw asamaan mooy ku ñu war a jaamu. Mu ne wal awwalu ashbah, bi ma njëkk a wax nag mooy lu gën a dëgër. Bi ma njëkk a wax mooy ban? Mooy ay fawqa sama ala al arsh, moom la njëkk a wax, mooy Yàlla borom subhaanahu wa taala mu ngi ci kaw asamaan, ci kaw arsh. Mu ne wal awwalu ashbah bil kitaabi wa sunna, moo gën a dëppoog alquran ak sunna. Gis nga, parce que xam na ni aaya yuy ñëw di wax ni borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ci kaw asamaan ak xadiis yuy ñëw di wax ni borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ci kaw asamaan dafa bari. Mu ne nag wax ji mu njëkk a wax ni lu muy firi mooy Yàlla mu ngi ci kaw asamaan, nee na wax jooju moom moo gën a dëgër, Ndax wax jooju moo gën a dëppoog aay yu ñëw ci Qur'an ak xadiis yu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme waxaat nga beneen wax, toxalaat nga ci keneen wax boo xam ne waxu ko, muy ñaar. Bu njëkk Qaadi Iyaad la, mbooloo mi bàyyi leen ci xel de, kon dama bëgg ngeen capté ko, ngeen jàpp ko. Tuxal na fi Qaadi Iyaad lu mu waxul, tuxalaat na fi Imaamul Bayhaqi lu mu waxul, muy ñaar. Comme jàpp leen ni bis bi Baay tuxal na fi ñaari wax ci boromi xam-xam yoo xam ni warut, yoo xam ni nam ko waxee du noona. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki groupe Alxuraan ak Sunna, ñoo ngi leen di ziyaar yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu débat bi, am na solo wax dëgg Yàlla. Ma amoon fi ay quelques questions rek ak ay lënt lënt pour Cheikh Baye, jazahullahu xayran. Bi ci njëkk mooy Cheikh Alpha ñëw na fi muy comme waxu Nawawi jëm tuxal jëlee ko ci Qaadi Iyaad, te wax jooju yaakaar naa ni Baye yàgg nga koo wax ci say wax di ko indi, mais da nga koy indi rek di ko dagg. Loolu jaaxaloon nañu, bal mutaawwalatun inda jamiihim, yow foofu rek nga daan yem ne ñëpp d'accord nañ ni dañ koy tawil, te loolu dëgg la, ñëpp d'accord nañ dañ koy tawil, mais ci nan lañ koy tawilee? Parce que foofu boo fi yemoon rek, yow foofu rek nga yemoon bëgg cee dalil loo ne Qaadi Iyaad day tarjeexle, kooku doy na waar. Moo tax bi nga ko indee, bi ko Cheikh Alpha Ishara nga indi ko, mbir mi leer na, parce que dafa wax ne fa man qaala bi isbaati jihatin fawqin, bi isbaati jihati fawq min gayri tahdidin wala tak bam jeex, maanaam ñi nga xam ne ñoom dañuy sax dañ ko tawil di saxal ne suñ borom ci kaw la nekk, jihatil fawqu, waaye min gayri tahdidin wala takyifin, ba wax ji jeex. Mu ne wax jooju ñooñu kon dañoo tawil man boobu ne ala. Mu jël wax jooju nag nisba ko ne moom la muhaddisuuna yi wax, moom la fuqaha yi wax, moom la baadul mutakallimina wax. Mu wax beneen wax bi ñu ma ñeneen ñi nga xam ne ñoo ne déedéet du loolu, ñooñu dañ koo tawil bi xasabi muqtadaha, comme ni nga xam ne noonu la ko làmboo, wala ñoom lañ ko déggee. Léegi ñu xool maanaam foofu ñaari mbir lañ fi mën a jàngee Cheikh Baye. Benn bi ci njëkk mooy texte bii nii mënuñu cee jàngee ne Xaadi Iyaad dafa tarjeex dara, moom dafa nisbatul aqwaal rek, waaye mënuñu cee jàngee ne Qaadi Iyaad dara la tarjeex. Bu fekkee ne am na feneen foo xam ne Qaadi Iyaad dafa tarjeexee nas boobu, loolu soxla nañ ko, loolu benn la. Beneen bi mooy bu ñu xoolee texte bi Qaadi Iyaad wax, nga xam ne dafa jël muhaddisuna yi, mooy ñi nga xam ne dañoo yore xam-xamu xadis ak ñi fuqaha yi, daf ne ñoom ñoo wax ne suñ borom mi ngi ci kaw ala. Kon loolu noonu nafhamu minhu anna qawla al jumhur anna Allaha ala sama, qawlul jumhur. Ndax lan? Ndax jumhur as-salaf, jumhuru salaf yi kenn du ne ñoom mutakallimuuna lañ woon wala ñoon ay asxaabu tanzih lañ woon, déedéet, salaf yi muhaddisuuna lañ woon ak fuqaha, ñooñ ñoo nekkoon ci salaf yi. Kon salaf yi moom li mu tarjee, li ñu waxoon nekkul ne suñu borom mi ngi fépp, mais dañu wax ne ñoom suñu borom mi ngi ci kaw asamaan. Loolu mbir la. Beneen bi ci des, xaaral ma dagg audio bi foofu ndaxte damay bañ mu gudd pour doo ko mën a dégg. Bi ci des mooy tafsir boobu ngeen doon wax a amintum man fi samaay, bu ñu gisee wax yi ngeen ci wax ak foqa boroom xam-xam yi lii leen ci wax ak mufassiruna yi lii leen ci wax, mais xawlu Ibnu Abbas bi moom nan lañ koy def? Parce que buñ nee Ibnu Abbas moom ni mu ko firee mooy azaba man fi sama, mbugalum ki nekk ci kaw asamaan, ki nekk ci kaw asamaan, kooku noonu sari waadex ne Ibnu Abbas moom li mu ci jublu mooy mbugalum Yàlla mi nga xam ne moo nekk ci asamaan, parce que mbugal mi Jibril moomu ko wala keneen moomu ko, azaba man fi sama. Kon loolu dafa leer na moom Ibnu Abbas, kon moom li mu gis na wax ji zahiru kalaamihi anna Allaha fi sama, loolu waadex. Beneen bi ci des mooy xawlu toxal nga fi waxu taxaawi ji, rahmatullahi alayhi, waaye di ko dalilloo Cheikh Baye jazakallahu xayran. Lakin maanaam parfois bu ma gisee ngay tuxal yenn wax yi daf may jaaxal, parce que waxu taxaawi bi nan nga ci mën a dalilloo? Wax ji mooy wax ji mu wax ne laa taxwiihil jihaatu sitt, daf ne jihaatu sitte yi duñ ko peeg, peegu ko dara, duñ ko peeg dara, du ko peeg.
Peeg mooy lan? Peeg mooy loo xam ne yow da ngay nekk benn place, mu féete la kanam, féete la ginnaaw, kooku mooy daf la peeg. Wala mu féete la ndeyjoor, féete la càmmoñ, daf la peeg. Féete la kaw, féete la suuf, kooku daf la peeg. Loolu mooy peeg jihaatu sitta yi. Imma mu féete la kanam, féete la ginnaaw, wala mu féete la ndeyjoor, féete la càmmoñ, wala mu féete la suuf, féete la kaw. Loolu mooy peeg. Mais du ñu ñëw ci koo xam ne ki la féete ndeyjoor kooku peegu la, ki la féete càmmoñ peegu la, ki nekk sa kanam peegu la, ki nekk sa ginnaaw doongu peegu la. Te wax jooju lii wanal ne loolu noonu xaqiqatan la dalila lak bal dalilun alayka, loolu dalil la boo xam ne ci sa kaw lay wàcc. Ndax lan? Ndaxte wax ji boo ko toppee taxaawi li mu wax, beneen wax ji mu wax da nga koy tënkaleeg beneen wax ji mu wax ci même téere bi ne muxiitun bi kulli shay'in wa fawqahu. Suñ borom lay wax de ne muxiitun bi kulli shay'in wa fawqahu, suñ borom moo peeg lépp ba pare nekk ci kawam, wa fawqahu, kooku waadix. Kon waxu taxaawi jooju yow naka nga ci mën a daliloo pour wax ne maanaam suñ borom mi ngi fépp, wala fu suñ borom ci kaw su asa ci kaw nekkul ci kaw asamaan, wala suñ borom foo dem fekk ko fa, yu mel noonu. Yooyu daal maanaam mbir yooyu daal, ñetti mbir yooyu bëggoon naa nga indil ma ci ay leeral wax dëgg Yàlla. Wa jazakallahu xayran.
Nga ne xadis irhamu man fi l ard yarhamukum man fi sama du xadis bu wër. Yaa Baye Niass, li ma lay xamal mooy gis nga xadis moom yow bu ci waxati ndax xamoo xadis, loolu laa jàpp, xamoo xadis. Su fekkee xam nga xadis doo wax ni ngay waxee. Xadis bi ñëw na ci ay yoon yu bari, ñëw na ci Musnad imam Ahmad, ñëw na ci maana boo xam ne Tirmidi moom moo ko solo, ñëw na ci Tabaraani, ñëw na ci musnadul Xumaydi, ñëw na ci ay Ibnu Abi Dunya tamit ñëw na ci moom. Comme xadis bi xadis ñëw na ci ay turuq yu bare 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 bari. Moo tax alxaafis Ibnu Xajar mu ne xadis yi laqad tuubia bi tawaabi aqal darajatul xadis bu mu ko jox moom mooy alxusnu, moom mooy xadisul xasan. Tirmidi rahimahullah mu ne xadisun xasanun saxiix, imaamu Tirmidi moom loolu la wax. Lu mel noonu la imaam al Iraqi wax ne xadis bi xadisun xasanun saxiix. Ñii ay borom xam-xam yu mag lañ. Sufyaanu Thawri waral na xadis bi. Yaa ngi dégg? Comme soo ñëwee ne xadis bi warul, da ngay indi lu tax xadis bi warul, indi luy wane ne xadis bi warul. Mais ñëw rek ne xadis bi warul dafa yomb. Irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama, yërëm leen ki nekk kaw asamaan, yërëm leen ku nekk, subhanallah, yërëm leen ñu nekk ci kaw suuf, ku nekk ci kaw asamaan yërëm leen. Loolu xadis bu wër a wër la boo xamante ni amul luñ ci werante. Imam Ahmad wëral na xadis bi ak ñeneen ak ñeneen. Comme ñii ma la limal nii ñu néew lañ ci ñi nga xam ne waral nañu xadis bi. Wallahu aalam. Nga ñëwaat wax nga ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ñoo gën a jege buumu xolam. Lu muy firi mooy Yàlla mu ngi ci suuf. Bañas, dama ne sa xalaat soxlawuma ko. Man wax naa la yow ni ngay firee ak ni ngay xalaatee soxlawuma loolu. Dama bëgg indi ma waxu borom xam-xam yi. Dellu ci kutubu tafasir yi. Al imam al Qurtubi bi nga xam ne ashari la, imam al Qurtubi lan la wax? Mu ne al qurbu huna qurbul ilm wal qudra, qurbul ilmi wal qudra. Jege bu borom bi subhanahu wa taala gën leen jege seen buumu xol, moom mooy jegewu lan? Jegewu xam-xam ak jegewu kàttan ak mën-mën. Moom borom bi subhanahu wa taala qudraam da leen jege ci qudraam, waaye nekkul jege boo xam ne jege jëmm la. Amul kenn ku ko firi jege zaat, jegew jëmm amul. Imaamul Qurtubi dellul ci tafsiram, moom al ilm la tarjeex. Ibnu Kathir rahimahullah mu ne foofu lu muy firi mooy malaaka yi, suñuy malaaka ñoo leen gën a jege seen buumu xol. Ndax borom bi subhaanahu wa taala mu indi aaya borom bi subhaanahu wa taala wax ni wa maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul lu ñuy wax, amul lu ñuy génne, wala amul lu ñuy jëf lu dul raqib ak atid ñu ngi taxaw di seede di ko bind. Comme foofu Ibnu Kathir mu ngi ko firee lan? Qurbul malaika. Al imam al Qushayri nga xam ne moom it fii ashariya, moom it noonu la ko firee, mu ne qurbu foofu moom mooy qurbul ilm. Imam at Tabari nga dellu ci tafasir yi ñuy jëlee ci ñoom Mujahid, ci ñoom Qataada, ñuy jëlee ci ñoom Ibnu Abbas, ñoom ñëpp boo xoolee génnul ci ilm ak jegewu xam-xam. Ñi nañ firee ko jegewu malaaka yi. Malaaka yi ñooy ñi nga xam ne ñoo leen gën a jege seeni buumu xol. Ñaari tafsir yi mooy lu siiw ci borom xam-xam yi. Immaa nga ne foofu lu muy firi moom mooy zaatullah, moom mooy jëmmu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ci suuf. Amul kenn ku wax loolu lu dul say waxu bopp la.
Man li ma dama lay delloo ci ay tafasir, delloo ci ay wax borom xam-xam. Immaa nga ñëw rek nga ne fii lu muy firi mooy nangam, wax sa wax, sa wax ak sa taawil soxlawuñ ko. Man gëwuma ni egg nga foo xam ni war nga mën a taawil, war nga mën a ijtihaad ci ay aayaat wala di wax, eggoo foofu, eggoo martaba boobu. Kon dama lay delloo waat ci waxu borom xam-xam yi ci lii nga xam ne moom mooy aaya bi. Comme loolu firiwul ni borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ci suuf ba tey, loolu amul. Amma aaya bi nga indi fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah, nga ne aaya boobu lu muy firi moom mooy moom borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ci suuf, ndax fekk foo leen munti rek, fépp foo leen munti ne ak boo leen di julli, fépp foo leen munti jullee, yéen a ngi jàkkaarloog borom bi subhaanahu wa taala. Loolu yow yaay ko ko njëkk a wax. Delluwaatal ci kutubu tafasir yi, dellu ci imaamu Tabari, delluwaatal ci Qurtubi, delluwaatal ci Baghawi, delluwaatal ci Ibnu Kathir, delluwaatal ci Cheikh Muhammadul Amin Ashinqiti, delluwaatal ci Nasiru Saadi. Naka la ñuy firee aaya bi? Firi ni ñuy firee aaya bi génnul ci ñett yi, génnul ci ñett yi. Bu njëkk bi Qataada wax na ko rahimahullah, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan bu njëkk bi duñ ko digal mu jublu fi nga xamante ni moom mooy baytul maqdis, maanaam buy jublu na jublu baytul maqdis mu nekk penkom. Mu newaat moom Qataada ba tey ci waxam, mu ne bu njëkk ba boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farataalu ñu woon ci moom xibla, dañ ko ne fépp foo munta jublu rek yaa ngi jublu nga ci borom bi subhaanahu wa taala. Jublu ci borom bi noo koy déggee moom mooy jàkkaarloog borom bi, wala yaa ngi jublu di jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Comme loolu arab sax du ko wax. Léegi da ngay naan man de maa ngi jàkkaarloog borom bi di julli, xaaral ma jàkkaarloog borom bi julli. Est-ce que day firi da ngaa jàkkaarloog moom face à face? Borom bi subhaanahu wa taala mooy julli bi ngay julli, borom bi ngay jullil, maanaam da ngaa wéet ak borom bi jamono jooju di ko jullil, loolu lay firi. Ñeneen ñi ñu ne aaya bi lu muy firi, ku ci mel ni Saïd ibnu Jubayr, moom mooy bu fekkee da ngaa nekk ci tukki, nekk sa kaw waruwaay, nga war a julli naafila, nekk ci tukki, fépp foo jublu penku la, fépp foo munta jublu rek Yàlla borom bi subhaanahu wa taala xam na ni yow moom ngay jullil, fépp foo munta jublu loolu penku la. Te loolu ñëw na ci xadis Ibnu Omar ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli naafila, maanaam fépp fi nga xam ni fa la waruwaayam jublu rek foofu lay jublu daal di julli. Comme ñetti tafsir yi moom moo am, mooy tafsir yi nga xam ne jëlee nañ ko Saïd Ibnu Jubayr, jëlee ko ci Qataada, Tabari indi ko, Baghawi indi ko, Ibnu Kathir indi ko, a Cheikh Nasiru Saadi indi ko, muy ay tafasir yoo xamante ni boo delloo même ci Suyuti indi na tafsir boobu ci dural Manthur su ma juumul. Comme li nga wax ni loolu jàkkaarloog Yàlla la amul fenn, loolu xibla la, lu ci jul mooy xibla. Te aaya bi dañ koo nasax ci beneen aaya. Ñoom loolu la ñuy wax, ñoom mufassiruun yi, boroom xam-xam yi, dañ ne aaya bi ku ci mel ni Qataada ak Saïd Ibnu Jubayr dañ ne aaya bi dañ koo nasax. Ban aaya moo ko nasax? Fa walli wajhaka shatra al masjidi al haram, foo munti jublu na nga jublu fi nga xamante ni moom mooy Kaaba. Falan walliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra al masjidi al haram, foo munti jublu na nga jublu fi nga xamante ni moom mooy Kaaba. Comme aaya boo xam ne dañ koo nasax, naka nga mën a sukkandikoo ci aaya boobu di ci àtte? Aaya bu ñu nasax noo ciy sukkandikoo di ci àtte? Loolu tamit beneen mbir la. Te bu njëkk bi mooy li ma la wax, aaya bi amul kenn ku ko firee ni Yàlla ngay jàkkaarloo, waaye xibla lañ ci namm. Xibla bi nga xam ne fa ngay jàkk, xibla foo munta jublu avant ñu koy nasax, fépp foo jublu yaa ngi jublu xibla, fépp foo jublu xibla la, borom bi subhaanahu wa taala da lay nangul. Beneen déggin bi, beneen firin bi, ñu ne lu muy firi moom mooy masjidul aqsa, fa la daan jublu bu njëkk. Ñeneen ñi ñu ne lu muy firi moom mooy bu nekkee ci tukki, fépp foo jublu borom bi subhaanahu wa taala dala koy nangul. Ñeneen ñi ñu ne sax am na beneen wax buñ ci wax, mooy ñi nga xamante ni dañoo nekk fenn di sikki sàkka ci xibla bi, ndax xibla bi nii la wala nii la, ñu ne fépp fu ñu jàkkaarloo rek xibla la. Am na ñeneen ñoo xam ne noonu la ñuy taawilee aaya bi, waaye di wane ni aaya bi da ngay jàkkaarloog Yàlla, indil ma ci boroom xam-xam yi ku ko wax. Ataxaddaaka bii tamit doo ko indi, wallahu alam. Léegi ban sens moo am Yàlla mu ne moo gën a kawe daraja? Ñu ne arash lu muy firi mooy daf istawa alal arsh, Mu ngi ci kaw arash, lu muy firi mooy moo gën a kawe daraja. Loolu ban sens la am? Wala moo nekk ci bopp réew. Yéen a ngi firi istiwa istawla mooy xalaba, mooy noot ak yu mel noonu. Gis nga istawla du am lu dul ci nootan, ci nootange ak ngañaay. Du am ci nootaange lu dul ab ngañaay, lu dul ab jàmbaarloo dafa am. Imma jàmbaarloo bi sayf la, wala imma jàmbaarloo comme ni ñuy def nii tey ci ay voix ak ci ay nit ak ci tànneef. Ñii ne ñii ñoo ëpp ñu tànn, comme kii moo ëpp lu nit ñi tànn, comme kii la ñuy, kii mooy jiite wala yu mel noonu. Yàlla amul ku muy nootanteel. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala amul kenn koo xam ne day nootanteeg moom. Imma nga ne ma indi nga ek ba yan tafasir lafzul jiha la ñu dàq. Ñoom jiha bu ñuy dàq ñu ngi ci namm jiha boo xam ni comme yéen achaari la ngeen di wax naan Yàlla mu ngi fépp. Yéen foofu ñoom bu ñu waxee jiha loolu lañ ci namm. Yéen a saxal Yàlla jiha, yéen ñu ne Yàlla mu ngi ci suuf, yéen a saxal Yàlla jiha. Ahlu sunna wal jamaa bu ñuy wax jiha dañ naan jiha boo xam ne moo gën a kawe lépp, moo gën a kawe lépp. Mais yéen achaira yi, yéen ñii di wax Yàlla muy fépp, yéen a saxal Yàlla jiha, parce que boo leen nee Yàlla muy ci suuf saxal ngeen ko côté. Mais ahlu sunna wal jamaa bu ñuy wax jiha rek jàppal ni jihatul jiha bu gën a kawe ñoom foofu la ñuy waxee. Kutub tafasir yi nga indi, man dama la delloo ci kutub tafasir. Waxu Ibnu Abbas rek nee naa la doy na. A amintum adaba man fi sama, adaba man fi sama, mbugalu ku nekk ci kaw asamaan. Kan mu nekk ci kaw asamaan di mbugal? Kenn dong la, muy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Comme fii day dàq ne Jibril la, ndax mbugal borom bi mooy mbugal, du Jibril. Borom bi moo yor mbugal, Jibril yoru ko. Comme na ngeen bàyyi xel bu baax ci li ngay wax. Man dama indi ay kutubu dama la delloo ci ay tafasir, ay borom xam-xam. Mun naa la indil ci borom xam-xam yu fi wax ni amintu man fi sama mooy asamaan du jeex. Yow li ma indil moom mooy jiha. Dama ne la indil ma kan ci borom xam-xam yi moo ne amintu man fi sama lu muy firi moom mooy Yàlla mu ngi ci suuf wala mu ngi fépp. Loolu laa la wax, nga naa ma ay nee nañ Yàlla nekkul ci jiha. Ban borom xam-xam moo ne amintu man fi sama lu muy firi mooy Yàlla mu ngi ci suuf wala mu ngi fépp? Loolu laa la wax ba ci sa borom xam-xamul achaira yi doo gis ku ko firee noonu. Amul ne Yàlla mu ngi fépp. Sa borom xam-xam achaira yi ngay dellu doo ko fa gis. Amul benn achaari yi bu ne Yàlla mu ngi fépp, amul. Ñu ngi fi indi ñëpp, li ñuy wax ak li ngay wax du benn. Wallahu achaira yi sax, parce que achaira yi waxuñu Yàlla mu ngi fépp. Comme yow laa bëgg wax li ngay wax, yow li ngay wax naan Yàlla mu ngi fépp, ñoom loolu la ñuy dàq ci jiha. Saa ñu ahlu sunna saa yoo gisee ñu dàq jiha wala borom xam-xam yi ñu ngi ci namm jiha boo xam ne naan Yàlla mu ngi jaxasoog nit ñi, comme yéen suufee yi li ngeen di wax. Dama juum sax sànq, achaira yi amul kenn kuy wax ni Yàlla mu ngi fépp. Loolu ba léegi maa amul kenn ci achaira yi kuy wax ni Yàlla mu ngi fépp, amul. Ñoom dañ naan Yàlla laa xaarijal alam wala daaxilal alam wala fooq wala taxt, naan Yàlla nekkul ci biir aduna bi, nekkul ci biti aduna bi, nekkul ci kaw, nekkul ci suuf. Ñoom loolu la ñuy wax. Ñoom sax dañoo def Yàlla mu nekk koo xam ne existé wul sax ci seen wax boobu. Seen laazimu wax lu làmboo seen wax ji lu mu làmboo mooy Yàlla existé wul, parce que boo ne Yàlla nekkul ci aduna bi, nekkul ci biti aduna, nekkul ci kaw, nekkul ci suuf, foofu mooy Yàlla sax ci boppam ñoom existé wul la ñu wax. Te loolu achaira yu mujj yi ñoo koy wax, ñu ci mel ne ñoom Razi, ñoom Juwayni ak ñoom Bayjuri, ñu mel noonu, ñoom ñooy wax loolu. Mais boo demee sa achaira yi njëkk yi, ñoom Baqilaani ak ñoom ku ci mel ni Ibnu Kullaab ak ñoom Abul Hasan al Ashari, ñoom sax duñu wax loolu. Ñoom dañuy saxal ni Yàlla mu ngi ci kaw. Ñoom dañuy saxal ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi ci kaw. Moo tax ma ne la sax achaira yi amul kenn koy dégg mu ne Yàlla mu ngi fépp. Loolu yéen suufi yi yéen a koy wax.
Gannaaw ba loolu jàllee, sëñ bi, yow mi waxtaan ak ba Cheikh Baye, maa ngi jéglu baax. Dafa am constat rek bu ma def. Damay dégg nga wax ni suufi yi, bu ma jumut ci wax ji, bu ma jumee maa ngi jéglu, ñooy wax ni Yàlla ngi fépp. Man day nekkuma fi ngir défendre kenn wala, waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam day wax na ci Mawaahibul Quddus, nga xam ne da ko bind di ci wax ci wàllu tawxiid, mu wax ni kenn Yàlla ngi fépp, ndax boobaa da nga koy utal barab, waaye dañ naan fépp a ngi ci Yàlla. Cosaan wax jooju nag Li tax ma jàpp ko mooy li ñuy wax ni Malik, imam Malik rahimahullah, bañ ko laajee ci istiwa ala arsh, moo xam ne ni suñu borom moom amul makkaan. Ba mu waxee ni sax de maanaam laaj boobu bidaa la, daa da xam ne ni maanaam nekk na moom suñu borom te lu jiitu muy bind makkaan na mu nekkoon la nekkee. Xëy na ci li ma jàpp moo tax Sëriñ Tuubaa moom ci ni mu jàngale ci wàllu googu wax ne kon suñu borom dees wax ni mi ngi ci barab sàngam, waaye dañuy naan fépp a ngi ci Yàlla. Waaw, kon bu dee côté boobu bul généraliser ne suuf yi loolu la ñuy wax, waaye ñëpp dañ ne Yàlla ngi fépp. Mais Sëriñ Tuubaa moom position am lii la wax, xaw ma nag keneen. Maa ngi jéglu bu baax a baax, jublu ma ci sax tudd Sëriñ Tuubaa, waaye gannaaw moom laa xam ci jot a xam gëstu lenn ci li mu bind, moom position boobu noonu la waxee. Bu amee nag kenn ko xam ne maanaam gën na ma koo dégg tamit, na ma gindi rek daal ma koy leeral incha allahu taala. Lu ci mën a xew daal, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, te xam ni li ñuy tee rek ñun ñëpp rek mooy dëggu leer nañ rek ñu ci dox. Waaw, te par parlo bañ ci am ngir jëm Yàlla rek. Waaw, loolu daal moo ñu ci yitteel. Waaye li may wax it, su fekkee am na njuumte wala dégg-dégg goo xam ne maanaam dafa des, maa ngi sàkku yéen borom xam-xam yi ngeen gindi ma, ndax li may yitee rek mooy gis dëgg gi. Waaw, jazakumullahu xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, jazakallah xeyran. Waaleykum salaam, xayaakumullah cheikh, kayf xaalak? Ay waay waay, sëñ bi, jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm ci yar bi ak teggin bi, ndax nekkul lu yomb. Sama genre gi moom loolu dañ dafa néew ci ñoom quoi. Suufiya sax na am na suufiya, bëri na suufiya yuy wax loolu, yu wax miir bu mel noonu, te ki may waxal loolu yaakaar naa du ko weddi. Loolu bëri na. Xëy na nee nga sëñ Tuubaa du wax loolu, peut-être mën naa la ko nangul, waaye tamit de soo gisee buntu bi bëgg ma ko ubbi tamit, damay bañ débat yi jaxasoo, comme que ñu ngi nekk ci débat wu Yàlla fan la nekk, ci kaw ak ci suuf. Fii su ma fi duggee rek dañu indiwaat beneen débat. Mais su fekkente ni gars yi mën nañu organiser beneen débat boo xam ni ñu xool est-ce que ñoom daan nañu wax lu mel noonu wala daawuñu wax lu mel noonu, parce que ñoom jamono jooju téere yu ñu doon liir yu ci bëri day wax ci yu mel noonu. Baay Ñas moom dafa leer ni moom day wax loolu, moom Yàlla muy fépp, loolu moom kenn werantewu ko. Même ci ñeneen ñi da ngay fekk seen wax luy ñuroog loolu, comme damma xayaati li xayaatillah yu mel noonu, sama dund daa dem ba jaxasoog dund bu Yàlla. Xam nga yooyu buñ ko waxee rek xulul ñëw na. Waaye nag li ma la wax rek, beneen débat la boo xamante ni xëy na bugguma ko ubbi, ñu dugg feneen ba yàq leeral yi nga xam ne leeraloon nañ ko fii ci li nga xamante ni moom mooy ndax Yàlla mu ngi ci kaw wala mu ngi ci suuf. Waaye loolu bu fekkente ni pare ngeen, na ngeen xool benn mbokk, ñaari mbokk yoo xam ne pare nañ ci loolu, ñoom ñaar ñu débat ci côté boobu. Wallahu aalam. Mooy keroog da nga taxaw fii nga ne ba mu ne xadis yaa jaariya ayna Allah, loo wax da nga ne yow doo jël riwaay, te riwaay yooyu moo gën a wër riwaay Ibnu Abi Shayba. Ibnu Abi Shayba ñëpp xam nañu Muslim la ñuy jiital ci téere Ibnu Abi Shayba, te riwaay bi moo la wax mu ngi ci Muslim. Yow nga ne doo jël riwaay yaa jaariya ayna Allah, mooy xadis yonent saa ba mu ne ndaw si ana Yàlla, mu ne ko mu ngi ci kaw, mu ne ko maay kan, mu ne ko man maay yonente bi. Nga ne yow bi ngay jël mooy riwaay bu ñëw ci Ibnu Abi Shayba ne dafa ne rek atashhadina an laa ilaha illallah, ndax yaa ngi seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu dëkk dul Yàlla. Te fàtt nga ne ay xadis bu ñëwee ci ay riwaay dañ koy jam, bu ñu jamee turuq yi ñu daal di ci génne, comme luy wër mooy ayna Allah boobu day wër ndax ñëw na ci turuq yu wuute. Su ma la neexee man it ci xadis bi fekkee sa philosophie bi ngay demee yow bàyyi depuis boobu léegi naan man bii laay jël du ma jël bii, su ma neexee ma ne la man yaa jaariya ayna Allah bi laay jiital ci bi nga ne la wajadallahu la wajada xadis bi ibaara bi nu mu demee la wajadtani indahu bi nga wax ci xadisu maritu falam taud nii, su ma neexee man ne bee laay jël xadisu jaariya bi. Comme lii moo lay won ni lii du dox, dañuy jël lu gën a wër ci ay xadis ñu jëfe ko, lu wërul ñu teg ko fee. Xadis yi nga indi yëpp xadis la boo xam ne day ñëw ci yeneen maana, ñëwul tasreex Ba tey wallahi fii ba aduna di tukki, fii ba jant bi di so, doo ma indil xadis bu leer bu yonent sallallahu naan Yàlla mu ngi ci suuf, wala nga indil ma aaya bu leer bu wane ne Yàlla mu ngi ci suuf, wala Yàlla mu ngi fépp, wala xadis bu leer bu wane ne Yàlla mu ngi fépp. Fii ba aduna di tukki, ba jant bi di so, mu leer comme ni ma lay indilee ay xadis yi wane Yàllaa ngi ci kaw, indi ay asamaan, doo ma ko indil fii ba jant bi di so. Maa ngi lay xaar nag ci waxu Qaadi Iyaad bi ba tey bi nga toxal te du noonu, ba léegi maa ngi lay ci xaar. Nangul ni da nga juum ci li nga toxal du noona, nangul ñu doog a daal, ñu doog a jàll.